Ok, war na commencé.
Ok, bismillah mbokk yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Man la Mariam Sey, maa ngi bokk ci Mouvement des étudiants de la diaspora bi ngeen xam ne naa leen ko introduire ci kanam. Tey jii nag, ñun ak animateur socio-économique yi, ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk di liggéey ci projet bi, te seen rôle di jéem a jottale li nga xam ne mooy bande bi pour tax mu yomb si ñi nga xam ne xëy na duñu mën a comprendre bu baax lu ñu bind si bande bi. Bu ko defee ñu oyofal compréhension texte bi. Ñoom nag, animateurs yi tey ñoo leen nar a faram-fàcceel li nga xam ne moo di bande bi, et di profiter aussi di dellu di leen wax ni que animateurs yi di ñoom ñooy sélectionner projet yi. Ñoom dañuy jéem a seulement woyofal li nga xam ne mooy communication bi ak compréhension bi. Lépp li nga xam ne tey fii dinañ ko waxtaanee, dañ koy jëfandikoo si saytu ko si li nga xam ne mooy texte yu ñu bind si site internet bi. Donc lu si mënti am rek, bu amee lu leer ak lu leerul, li gën a wóor mooy bind directement si email officiel bi. Foofu nga xam ne après dañuy publier réponse officielle yi. Ñun dañuy jéem rek si li nga xam ne mooy suñu ay limite, ñu jéem a jox communication nga xam ne dina tax tamit képp ku comprendre bande bi mu leer si boppam. Leneen li si yu gën a spécifique, dafa am ay experts yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Incha Allah ñooñu la ñuy contacter pour jottali leen seen question yi. Léegi balaa ñuy tàmbalee, dañuy def benn petite présentation MODED, mooy Mouvement des étudiants de la diaspora bi nga xam ne partenaire si projet bi, di jàppale woyofal li nga xam ne mooy communication, surtout si jeunesse bi. Comme ñun ay étudiants lañu, dañuy yëngu si lépp li nga xam ni day tax ni day woyofal insertion wu jeunes yi si mbirum éducation bi. Donc dañuy tàmbale ak benn petite vidéo présentation balaa ñuy jox kàddu bi Serigne Adama Gaye bi nga xam ne mooy tàmbale expliquer li nga xam ne mooy bande bi. Ok.
Asalaamaaleykum.
Yéen a ngi dégg tamit.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñoo ngi fas yéene wax leen ci MODED, Mouvement des étudiants de la diaspora. Mouvement bi nag, ñu ngi ko taxawal le 31 octobre bi ñu génn 2015. Li ko tax a jóg mooy dooleel bépp ndaw bu nekk ci réewum Italie buy wut xam-xam ci daaru yu kawe yi ak li wër Italie yëpp. Benn loxo du tàccu, tey dañ ne mbooloo mooy doole. Am naa yaakaar ne suñu booloo nekk benn, lu ñu song daan ko.
Benn boroom xam-xam bu ñu ràññee muy Kennedy dafa musa wax ne bul laajte sa réew lim lay defal, xoolal yow loo mën a defal sa réew. Yàlla def na ne ñenn si ñun fii lañ juddoo, ñeneen ñi yaroo fi, waaye loolu taxul ñu xam suñu cosaan, ndax kat ku bàyyi sa ànd, ànd boo dem fekk fa boroomam.
MODED, c'est le mouvement des étudiants de la diaspora. Donc, il s'agit d'un mouvement et non pas d'une association.
Le projet, c'est donc, par l'intermédiaire de thématiques bien particulières, exposer les idées des étudiants. On s'est fixé pour objectif d'atteindre toute la diaspora, donc non seulement les étudiants résidant sur le territoire italien.
On s'est rendu compte de la nécessité de mettre en place une plateforme représentative des étudiants sénégalais résidant sur le territoire italien.
Et à cet effet, on a des inscrits éparpillés aux quatre coins du vieux continent.
Le but à la base, donc, c'était de faire en sorte que les jeunes puissent se réapproprier le débat, investir les lieux institutionnels, le tout dans une démarche formelle et en même temps dans une atmosphère conviviale.
C'est une façon de montrer que nous aussi, de la diaspora, on est là, on est capable et on est prêt à relever les défis d'un monde en constante évolution.
Da tempo agognata, numerosi studenti, per lo più universitari, ci hanno mostrato il loro desiderio di farne parte, soprattutto rappresentare gli studenti senegalesi che si trovano in un momento di difficoltà a livello finanziario per proprio finanziare gli studi e soprattutto di collaborare con enti e non solo, ma anche aziende per possibilità di stage per i nostri membri, trovare mezzi finanziari per permettere ai membri meno abbienti di proseguire i loro studi.
Fatima, en parlant de ça, je voulais te demander, le MODED aussi veut donner une autre image de l'immigration, donc de l'immigration sénégalaise à l'extérieur. C'est laquelle?
Comme ni ko sama collègue bi waxee, dañuy jéem a jàppale suñu rakk yi si wàllu jàng bi, parce que gis nañ ni bu njëkk suñu parents yi ñu daan jàppale.
Te yu ci ëpp xamuñu woon lu ñu affaire yi nu daan demee. Comme que ñun tey jii nii Yàlla jàppale nañu ba egsi fi ñu egsi, ñu ci ëpp si ñun ñoo ni université di jàng. Léegi duñu xalaat ni suñu biir ñu jàppale suñu rakk yi ba ñu avancé, suñu parents yi wala liggéey bi ñu daan def si ñun, ñun ñu jël ko, jël relève bi, jàppale suñu rakk yi. Parce que tamit gis nañ ni tubaab yi bu njëkk dañu daan xalaat ni nit ku ñuul xamul dara, nit ku ñuul mënul jàng. Ñun moo tax tey jii nii loolu duñ ko bëgg a effacer, wan leen ni Voilà, wan leen ni nit ku ñuul tamit am na xam-xam, nit ku ñuul mun na egg fu ne.
Bëgg a rek seen université.
Dañuy gis ñi nga xam ne ñoo ni Sénégal, macha Allah, di jàng, Pape Cheikh, ñoo ñuy jàng di egg fu sori. Ñi ñu nekk Italie nag, tubaab bi dañuy xeeb. Pour wan leen ni loolu tamit war nañ ko dindi. Ñun suñu parents yi commencé nañ liggéey bi, ñun ñu eggali ko.
Peut-être dinañu dégg ni tel ou tel étudiant jàngee na France, jàngee na Canada, jàngee na États-Unis, mais d'habitude buñ dee dégg doomu Sénégal bu jógee fii dem Italie, dafay liggéey foofu la ñuy dégg. Donc rarement la ñuy dégg Sénégal. Moo tax dafay rare ñu gis ni am na ay étudiants yu dem jàngi Italie. Moo tax mouvement bi am solo.
Am solo, voilà.
C'est aussi qu'il faut dire qu'aujourd'hui en Italie, je parle de l'Italie, il y a une deuxième génération qui est là, donc des Sénégalais qui sont grandis ou qui sont nés en Italie. Donc voilà, ils font les écoles là-bas. Et c'est des jeunes aussi qui ils sont forts ces liens avec leur pays et ils veulent montrer que quand même, ils désirent participer au développement du Sénégal. Et il faut toujours le souligner que la diaspora vraiment joue un rôle fondamental sur ce plan-là. Et il faut vraiment appuyer la diaspora avec les moyens qu'on a pour qu'ils puissent vraiment créer ces réseaux qui puissent aider pas seulement le Sénégal, mais aussi les pays là où ils se trouvent. J'ai rencontré à Brescia ce jeune du MODED. On a fait une petite conférence et je dois dire qu'il faut vraiment, il faut en parler parce que c'est des jeunes qui ont décidé par eux-mêmes de créer ce mouvement. Je veux dire, au lieu de faire autre chose, voilà, de montrer qu'il y a une excellence sénégalaise qui est là. Comme je disais tout à l'heure, ils ont les atouts académiques et intellectuels pour faire face aux défis qui aujourd'hui se posent pour le développement de ces pays. Donc, il faut vraiment les encourager et les motiver.
Donc si gàttal, li mooy MODED, suñu mouvement. Nañ leen bàyyi suñu ay contact. Donc ku ñu bëgg a contacter, mun nga ñu bind suñu email wala contacter ñu via Facebook wala Instagram. Balaa ñuy continuer, dama leen bëgg seulement wax benn partie technique. Boo leen si chat bi, képp ku am ay question, léegi nañ tàmbale joxe explication si bande bi. Képp ku am ay question wala am loo xam ne leerul, mun na ko bind si chat bi. Suñu yeneen animateurs yi nga xam ne ñoo ngi fii teew nañ leen tontu en direct. Te yeneen pàcc si question yi aussi, bu ñu demee ma yeggali li nga xam ne mooy présentation bi, ñi nga xam ñoo nekk di leen expliquer dinañ leeral yeneen pàcc yi nga xam ne jotul leer si chat bi, présentation bi. Donc bu ko defee, ma introduire ki nga xam ne mooy Adama Gueye, bokk si nga xam ne mooy ñooy animateur yi nga xam ne dañuy divulgarer li nga xam ne mooy communication bande bi. Bu ko defee mu expliquer ñu première partie bi, donc bande bi nan la ñuy def ma bokk si ak lépp li nga xam ne mooy critères yu bokk si bande bi. Bismillah, tonton Adama, bu fekkee mun nga activer sa audio.
Asalaamaaleykum mbokk yi, kon ñu ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp. Merci Mariam. Di wax rek ne que dañu jël kàddu, waaye ñi ngi wax ci kàddu ñëpp ñi nga xam ne ñu bokk nañ ci, maanaam ci suñu groupe bi di animateur socio économique yi. Kon léegi dañuy dem rek directement ci présentation projet bi. Ci wàllu programme, dañuy wax rek ne que PASPED Plasipri, ñaari, en réalité ñaari projet lañ boole, PASPED ak Plasipri, financé par gouvernement italien, gouvernement sénégalais ak Union européenne. Union européenne ñoom ñoo amee ci wàllu PASPED bi, Italie ak Sénégal amee Plasipri bi. Projet bi ñu ngi ko lancé ci décembre 2019, waaye publication bande bi ñu ngi ko def ci le 15 avril 2021, mu war a daw ba le 31 mai à 17 heures 2021 ba léegi. Kon ñi war a en tout cas présenter seen projet ci arc de temps boobu lañ am, maanaam du 15 avril ba le 31 mai. Objectif bi nag lan la? Moom mooy jéem a jàppale diaspora sénégalaise yi pour ñu créer ay entreprise wala bokk ñu ñëw dooleel entreprise yoo xam ne créer nañ ko ba pare. Donc loolu mu war a nekk lu toll 50 projet, 50 yoo xam ne yii yu bees la, yii yu ñu yu am ba pare la ñu bëgg leen dooleel. Léegi buñ jàllee ci wàllu présentation projet bi, ñu wax rek ne
Ok, yéen a ngi gis écran bi wala?
Waa, léegi commencé na, mën nañu gis PowerPoint bi.
Voilà, donc ci wàllu présentation ñu wax rek ni que sànq jotoon nañ ko leeral ne type bi maanaam subvention la, maanaam ndimbal la, waaye ndimbal bu ñu teg ci ay charte. Montant bi mën a jógee nekk ci diggante 5000 ba 30 000 euros, waaye ci 5000 ak 30 000 euros yi aussi dañ koo xaaj ñaari xaaj. Benn bi projet yoo xam ne yi mi ngi déparé 5000 euros la ba 20 000 euros. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñi wax dëgg Yàlla seen compétence ak seen expérience dafa xaw a néew. Donc ñooñu seen financement mën naa déparé 5000 ba 20 000 euros. Ñi nga xam ne ñi nag par contre seen expérience ak seen compétence dëgër na, ñooñu mën nañ leen financer diggante 20 000 euros ba 30 000 euros. Ci foofu nag ñu bëgg ci indi tuuti leeral. Leeral bi ñu ci indi mooy fonds perdu la. Fonds perdu mooy maanaam du bor, waaye nag comme ni ma ko waxee sànq, dañ ko teg ci ay charte mu jëm ci wàllu formation, ci accompagnement, waaye tamit ci contrôle. Maanaam tey ñi nga xam ne ñi tey ñoom ñoo nekk Sénégal di waa AICS, muy Agence italienne pour la coopération au développement, ñooñu buñ la financé dafa am benn convention bi ñuy signé ak yow boo xam ne bi dañ lay suivre aussi ci évolution projet bi. Beneen ñaareelu leeral bi boo xam ne bi tamit dañ ko jëlee ci question yi nga xam ne dañ koy faral di posé mooy laajuñu garantie bancaire, laajuñu garantie bancaire. Waaye nag bu fekkee ne am nga dara tamit loo xam ne mën nga ko def ci projet bi aussi, yàqu ci dara, da koy gën a dëgëral rek. Beneen point bi ñu ciy leeral bi tamit moom mooy laajun la nga delloo si kayit yi nga amoon Italie, laajun la loolu. Beneen bi tamit laajun, waxuñ la aussi ne la da ngaa war a obligatoirement dellu Sénégal, waaye nag na nga am ku la fa taxawal koo xam ne kii moom liggéey bi dina ko mën a jaarale ci yoon, xam responsabilité wala charge yi nga xam ni tey convention bi teg na leen. Loolu ci wàllu présentation loolu lañ ci mën a wax. Léegi ñu jàll ci phase yi. Ci phase yi sànq wax nañ leen ko, wax nañ leen ne leen ñu ko publier, bande bi ñu ko publier le 15 avril, mu war a dem ba le 31 mai à 17 heures. Ñu ngi war a publier graduatoria bi, maanaam résultat yi, le 7 juin lañ ko jàpp. Waaye nag publication finale bi, maanaam fi ñuy waxee nag ñi nga xam ne ñi ñoom dañ tànn seen yenn seen projet pour ñu mën a am subvention bi, loolu mi nga war a am vers le mois de décembre 2021. Donc loolu moom mooy phase yi. Waaye nag li jara leeral foofu tamit mooy dëgg la mi ngi commencé le 15 ba le 31 mai, waaye jarul course, jarul course. Maanaam ki nga xam ne ki tey moom def envoyé na formulaire am le 15 jour bi mu ubbee, ak ki nga xam ne kii ma nga envoyé moom formulaire am le 31 mai, ñoom ñaar ñooy yem képp, parce que yëf yi nekkut ci njëkk njëkk présenté, ki njëkk ak ki mujjee benn la. Li am solo moom mooy qualité projet bi ngay proposé. Loolu moom mooy li jëm ci wàllu phase yi. Léegi ñu jàll ci critères yi, muy point bu ama am solo. Ah, critères yi nag dafa am tamit moom tamit ñaari pàcc. Am na critères yoo xam ne mi ngi jëm ci ki nga xam ne kii moom mooy présenté projet bi, am critères yoo xam ne mi ngi jëm ci projet bi wala idée de projet bi. Donc dañ koy séddale. Ñu njëkk a wax nag ci critère ki nga xam ne kii moom mooy présenté projet bi. D'abord dafa war a nekk sénégalais boo xam ne bii am na en tout cas datu le 15 bi ñuy publier bando bi, war naa fekk mu am 18 at. Mais bu fekkee ne benn jour avant la ko am ba tey baax na, mais na ko fekk mu am 18 at. Beneen bi tamit lu am solo moom mooy na nekk na présent fii ci territoire italien bi wala ci Europe. Loolu aussi point bu am solo la, parce que ñu bëri ña nga Sénégal di laajte ndax mën nañ cee bokk wala déet. Mais fii li ñuy wax daal moom mooy ñi nga xam ne ñi dañoo ñi ngi nekk légalement ci biir Italie wala bokk ci Europe.
Am na tamit foofu ñeneen ñi ciy laaj ne ñi nga xam ne ñi tey dañoo am doppio cittadinanza, maanaam tey sénégalais lañu waaye am nañu citoyenneté italienne, ba xam ndax mën nañ cee bokk. Ñooñu aussi wax nañ ci ne mën nañ cee bokk. Kon ki nga xam ne kii am na citoyenneté italienne aussi, double citoyenneté, maanaam sénégalais la waaye nekk italien ba tey, kooku mën naa bokk ci bande bi, mën na cee présenté. Et leneen li nga xam ne ni tamit am na ci solo te ñu di ko laaj ki nga xam ne kii dafa bëgg a présenter candidature am, mooy mu am compétence ak expérience, muy ñaari notion yoo xam ne yi xëy na jegante nañu, waaye am na leen wuutale, te loolu day am solo trop bu ngeen demee ci di remplir formulaire bi, ngeen def différence boobu. Parce que expérience bi mooy koo xam ne kii liggéey bi mas na koo def, dund na ko, maanaam pratique na ko. Compétence bi nag, non seulement moom pratique na ko, waaye daf koo jàng aussi, xam ko. Parce que ki nga xam ne kii dafa am expérience, mën naa am ay ci anam yi ñu ko joxe woon mu def liggéey bi par le passé, xëy na buñ soppee anam yooyu, xëy na dootu ci ay noonu. Par contre compétence bi nag dalay permettre yow fu la yóbbu woon feneen tamit ci même secteur bi, da ci mën a wane sa bopp. Loolu donc muy lu am solo, muy premier pàcc bi, mooy compétence bi ak expérience bi. Beneen point bu am solo moom mooy nga bañ a am yoon bañ laa teg ay daan. Loolu c'est important, mooy nga bañ a am condamnation pénale. Loolu tamit ci condition yi nga xam ne yii war nga koo remplir pour mën a bokk ci bando bi. Et beneen bi, wala bokk nga am ñu yoon topp la, parce que ñaar yu bokkul la. Bii yoon daan na la ba pare, bii yoon daanagul waaye mi ngi la topp. Kooku aussi mënut a bokk ci bando bi. Ak ñi nga xam ne ñi dañu am maanaam prévention judiciaire. Tey damay joxe benn exemple rek: koo xam ne kii dafa amoon entreprise, ñu dem ba mu yàgg ñu gis ne entreprise bii maanaam ci daanu la jëm te am na ay bor. Léegi kooku, pour bañ ñu ko amalan am ay jafe-jafe ak moom di dem droit, ñu accompagner ko ba nga xam ne bi balaay ditta bi di daanu tamit, dana fekk yenn détails yi ñu mën ko régler ba du ci am ay problème judiciaire. Donc ñooñu ñëpp ay cas yoo xam ne ñoom dañ leen exclure. Donc loolu moom mooy ci wàllu ki nga xam ne kii moom mooy bëgg bokk ci bando bi. Deuxième pàcc bi mooy yan maanaam projet lañ mën a présenter ci bande bi. Dina am solo entreprise bi nga xam ne bi wax dëgg Yàlla am na tuuti capacité, am na tamit légalité, am maanaam ay conditions techniques aussi yu baax. Par exemple, bu fekkee ne tey benn ditta bu amoon la, au moins war naa am turu ditta bi, am ay kayit yu leer, am compte bancaire, et cetera, et cetera. Bu fekkee ne maanaam du ditta kii projet bu taxawagum tamit, au moins na idée bi leer ci sa bopp. Yeneen yi ci des, buñ demee ba nga xam ne bi tey financé nañ la, da nga ko mën a compléter, maanaam nga defara say kayit yu leer pour entreprise bi ak ubbil ko compte yu demee noonu. Et beneen bi tamit moom mooy ci fi nga ko mën a defee. Foofu aussi c'est un point très important, mooy juróom benn région yi ñu tànn, muy région de Dakar, région de Diourbel, région de Kaolack, région de Louga, région de Saint-Louis ak région de Thiès. Ñeenti juróom benn région yi lañ tànn ne ci la ñu mën a présenter projet bi. Maintenant terewul nit koo xam ne kii tey par exemple am na benn entreprise boo xam ne Ziguinchor la nekk, mais mu ne dama bëgg def entreprise boobu, dama ci bëgg ubbi benn unité Thiès wala Diourbel wala Louga, bu boobaa mën na cee présenter, parce que effectivement entreprise bu mag ba ma nga Ziguinchor, waaye yow bi nga bëgg implanter muy unité boo xam ne bi day rattaché ak bële, mi ngi ci région yi nga xam ne ñoom lañ tànn. Loolu mën naa nekk. Et beneen point bu am solo bi tamit moom mooy ci yan secteur d'activité lañ mën a présenter projet bi. Donc industrie baax na, artisanat baax na, production, la transformation produits locaux baax na, ci wàllu càmm gi, ci wàllu napp gi, ci wàll wala boog ngay joxe ay service, ngay fournir service. Par exemple tey ngay def loo xam ne lii wax dëgg Yàlla da ngay gis ne ay nit soxla nañ ko.
nga di leen ko doxal, wala entreprise soxla na ko nga di leen ko doxal, kooku aussi projet yi ci mën a jàll la. Ci wàllu tourisme yooyu aussi ay projet yuñ mën a accepter la. Donc yooyu mooy secteur yi nga xam ne yi, en tout cas ku bëgg a bokk ci projet bi, il faut nga nekk ci secteur yooyu. Li jara leeral nag moom mooy commerce moom bokku ci. Boobu moom na ko nit ñi jàpp, na ko nit ñi jàpp bu baax. Commerce bokkul ci projet yi nga xam ne yi man leen a financer ci cadre Bando Paspet Place Prix bi. Ah, léegi nag mu am beneen point bu am solo, moom mooy lu ñu tuddee buña. Buña maanaam ay point la yoo xam ne yow su fekkee ne ci yi may bëgg lim bokk nga ci, yow dana am ay point yoo xam ne danañ la ko jagleel, maanaam danañ la may ay poñ yoo xam ne yow déjà dugal nga ko sa poche en attendant ñuy xool ba xam projet bi nu mu mel. Bi ci jiitu moom mooy bu fekkee ne kii présenté projet bi li mu am ci at yées na 35 at. Donc ki nga xam ne kii vraiment xale la, li mu am ci at matul, ëppul 35 at, kooku am na ay poñ yoo xam ne dañ koy jagleel, muy genre buña. Waaye nag loolu tekkiwul, parce que ñu bëri ñu ngi doon laajte naan est-ce que ku am lu ëpp 35 at mën nga cee bokk? Ah kay, ku am 35 at ak lu ko ëpp mën nga cee bokk. Dañ ne kay ki nga xam ne kii yées na 35 at, moom dina am ay points yoo xam ne dañ ko koy neexale. Et beneen ñeneen catégorie tamit boo xam ne bii ñoom aussi danañ am ci buñaa yooyu, moom mooy bu fekkee ne kii présenté projet bi jigéen la, kooku aussi dañ koy xaw a favoriser ci bande bi. Beneen catégorie tamit boo xam ne bii aussi ñoom aussi danañ leen ci favoriser mooy ñi nga xam ne ñii am nañu formation universitaire. Donc ñoo xam ne ñi jàng nañu ba ànd ba àgg université, wane ko aussi ñoo jagleel. Ah, beneen lu am solo tamit mooy, waxoon naa ko sànq, mooy ki nga xam ne kii ñëwewut tamit ay loxoy neen, kooku aussi danañ ko favoriser. Ki nga xam ne kii par exemple, bon, am na soit am na ay relation yu am yoo xam ne xëy na mën na faa jëlee xaalis ñëw def ko ci projet bi, maanaam yemalewu ko rek ci li nga xam ne li moom lañ koy jox ci cadre Paspet Place Prix bi, mais am na yeneen source de financement yoo xam ne moom am na ko, kooku aussi danañ ko favoriser. Wala boog mu am en tout cas lu jëm ci matériel, wala boog mu jëm ci suuf, loolu lépp bu fekkee ne am na ko, kooku aussi dina ko yokkal ay poñ. Donc voilà, loolu daal mooy yi nga xam ne yii wax dëgg Yàlla danañ ko li. Beneen point boo xam ne bi tamit danañ ko ci wax mooy lu tax ñu tuddee ko subvention. Day wane ne mën naa am liñ lay jox du couvrir sa besoin yëpp. Kooku aussi nañ ko ci leeral. Donc pour wax ne subvention mën naa am yow say soxla une partie lañ ci mën a fay. Beneen bi tamit moom mooy, comme niñ ko waxee woon, dañ koy séddale ay pàcc la. Loolu aussi ci njëlbéen mënoon nañ ko ci wax, mooy dafa am 60 % yoo xam ni moom daanaka ci wàllu matériel ak yu demee noonu lañ koy restructuration yooyu lay la jëm. Mu am beneen 20 yoo xam ne yi tamit dañ ko defee loo xam ne li tamit action solidaire la. Par exemple ki nga xam ne kii tey dafa def projet am ci benn localité, dañ koy obligé ne ko xaalis biñ la jox, boo ko xaajee 100 xaaj, 20 xaaj ya, bés boo demee di liggéey léeg-léeg war nga koy jàppalee ñi nga xam ne ñii dañoo nekk ci zone boobu, maanaam te néew doole. Waaye nag loolu doonul ne da nga koy def rek, da nga koy def rek ñëw ne leen joxe naa. Non, lépp da nga koy def dans le cadre ak concertation ak ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo représenté projet ba au niveau du Sénégal, ñu nga wax leen ñan ngay fas yéene jox ndimbal boobu, ñu dem ba teg ci seen bëgg xam ne joxe nañ ko. Donc loolu aussi lu am solo, lu jara leeral. Donc muy beneen xaaju 20 % bi. Donc yooyu daal mooy yi nga xam ne wax dëgg Yàlla jotoon bëggoon nañ ko leeral mu kii ci bopp nit ñi. Comme ni nga ko waxee woon nag sànq, bu fekkee ne Yàlla def na ñu am ci ay questions yoo xam ne tamit ci chat bi.
Mën nañu del si gën koo leeral aussi, dinañ ko def. Waaye gannaaw temps bi dafa gàtt, dañ ne woon rek nañ def benn résumé information yi. Léegi xam naa Mariam, bu fekkee ne soxna Ami ñëw na, moom tamit mu dugg ci beneen partie bi.
Jërëjëf tonton si explication bi. Bu ko defee léegi nag dañuy dugal beneen animatrice, mooy soxna Ami Mar. Moom moo ñu nar a faram-fàcceel li nga xam ni mooy forme bi. Donc boo leen duggee war a yónnee seen candidature, passage yi ngeen di def, ñu jéem leen ko expliquer si ndiir. Donc ta Ami, maa ngi lay jox parole bi, jéemal activer. Ok, léegi xaar ma condividere schermo bi. Intanto maa ngi lay dalal.
Merci Mariam. Yéen may dégg ah?
Waaw, ñoo ngi lay dégg bu baax.
Ok, donc jërëjëf Mariam, maa ngi lay remercier, di remercier MODEP ci organisation bi, di leen ci jaajëfal ak partenaires yi ngànk projet bi, di remercier participants yi, jaajëfal aussi sama mbokk animateurs yi nga xamante ne ñoo ma sant tey ma def présentation bi ci seen tour. Donc présentation bi may def concerné, comme ni ñu ko signalé ci début ba, modèle formulaire de candidature bi nga xamante ne mu ngi ci biir bando bi nga xamante ne moom la sama naataango Adama def présentation bi sànq. Donc modèle boobu mooy formulaire bi nga xamante ne képp ki nga xamante ne nar na bokk ci jongante bi daf ko war a remplir, envoyé ko pour firndeel pas-pasam ci bokk ci jongante bi nga xamante ne bando bi ubbi na ko. Donc modèle bi, boo leen ko xoolee, boo leen ubbee, daanaka ñetti partie ñoo ko ŋànk. Partie bu njëkk bi, lim lay laaj ay information pour mun a xam yow mi nga xamante ne yow yaay déposer candidature bi, yow yaay kan. Deuxième partie ba nga xamante ne moo ŋànk, moo nekk ci modèle bi, nekk ay question yi, ay demandes yi nga xamante ne dañ koy laaj nit ki ci wàllu pas-pasam, comme ni ko Adama waxee, pour mun a xayma ndax nit ki am na critères ya nga xamante ne bande bi teg na ko pour mun a bokk ci ñi nga xamante ne dinañ jongante, waaye laa dinañ bokk ci ñi nga xamante ne dañ leen di sélectionner. Troisième partie bi nga xamante ne mun nañ ko gis ci formulaire bi mooy ay laajte yi nga xamante ne ñu ngi koy laajte jëmale ko ci idée d'entreprise wala entreprise bi nga xamante ne moom la candidat bi présenté pour bokk ci jongante bi. Donc bo ci loolu boo ko xoolee de présentation bi nga xamante ne mooy première information bi nga xamante ne ci benn pàcc bi moom laa leen wax, mooy données personnelles yi. Doo leen ko xoolee ci seen formulaire bi, boo leen ci duggee de 1 à 14, numéro yi de 1 à 14, foofu ay information générale lañ leen di laaj lu féeteeg seen email, ndax booy dugg ci formulaire bi rek da nga war a def adresse email, mais na nekk adresse email bu wóor, adresse email bi nga xamante ne ku la ci tontu di nga ko jot pour mun a dugg ci formulaire bi, mun a remplir demande yi nga xamante ne moom lañ la laaj. Demande, comme ni ma leen ko waxee, première partie bi féeteeg information générale bi nga xamante ne mooy tax ñu xam yow yaay kan. Luñ la ci laaj mooy sa tur, sa sant, góor nga wala jigéen nga, dëkk bi nga juddoo, bés bi nga juddu, sa date de naissance, maanaam sa nationalité, ak bu fekkente ne am nga beneen nationalité aussi nga préciser ko ci, sa adresse bu complet bi nga xamante ne moom nga am fii Italie wala si Europe, comme bando bi dafa ibbi yëpp Italie wala Europe, comme ni ko suñu naataango Adama waxee. Donc sa numéro téléphone Italie wala Europe, yaa xam fi nga résider, ak beneen numéro téléphone bu fekkente ne am nga ñaari téléphone wa ila, ak sa email bi nga xamante ne moom nga dee gën a utiliser ci bando bi, ñu tuddee ko email principal ci biir formulaire bi, mooy email bi nga xamante ne moom ngay faral di gën a utiliser. Jox nañ la possibilité tamit bu fekkente ne da nga am beneen email bi nga dee nga utiliser, nga daal di ko ci mentionné ci côté ci question numéro 13 bi, ci laajte numéro 13 bi. Donc boo demee ba ci numéro 14 bi, fi jeexalee information générale bi, foofu dañ lay laaj yow fan nga xamee bando bi, nan nga def ba xam bando bi, ndax ci say xarit nga jaaree wala ci réseau yi nga xamante ne partenaires yi ngànk projet bi ñoo ko teg, foofa nga jaaree, Wala da nga jaaree ci yeneeni site internet wala yeneeni réseau yoo xamante ne fa nga jaaree ba xam bando bi. Loolu dañu bëgg nga spécifier ko ci question 14 bi, waaye benn choix rek nga ci mën a tànn ci choix yi ñu la jox yépp. Donc bu ñu passé ci question information générale yi, ñu jàll ci demande yi nga xamante ne, laajte yi nga xamante ne moom mooy tax ñu xam ndax kii di dugal projet bi, kii présenté wu ci première partie bi, ndax am na critères yi nga xamante ne mën na tax mu bokk ci jongante bi, wa ilaa ñu tànn ko ci biir jongante bi. Boo ko xoolee ci question 15 bi, luñ la cay laaj ci question 15 bi, luñ la cay laaj dana naan: est-ce que am nga ay kayit yoo xamante ne wone na ne yow ci Europe nga nekk wala Italie nga nekk, maanaam kayit yu légal yu wone sa statut de migrant ci Europe wala ci Italie? Donc foofu tamit, en fait, da nga fay joxe benn réponse, parce que ñoom dañu lay defal ay réponses yi nga xamante ne dañ la koy defal. Donc yow da ngay cocher waaw wala déet. Donc fii da nga dee cocher yow réponse bi nga xamante ne moo méngoog yow situation bi nga nekk. Ñu ne la: est-ce que mës nga am problème ak yoon? Loolu dañ lay laaj ndax est-ce que mës nga am problème ak yoon, pour xam su fekkente ne waaw, nga décrire ban façon problème nga mës a am ak yoon ci question 17 ak 18, bu fekkee italien ngay wax wala français ngay wax. Bu fekkente ne am nga yoon da la mës a tënk ci yoon, daf la tënk ci ay loo xamante ne fii nga war a yem wala fii nga war a def, maanaam benn prévention ba nga xamante ne yoon tegal na la ko, boo xamante ne am nga ko sa diggante ak yoon aussi. Loolu tamit da nga ko waa, bu fekkente ne am nga ko, da nga ko naan, da nga koy expliquer ci question 20 ak 21. Ñu ne la wala ndax mos nga am, ci question 22 bi, ndax wala mos nga am problème yoon topp la ci wàllum yorinu xaalis wala yorinu comptabilité wala leneen lu féeteek mbirum koppar yoo xamante ne yaa ngi am ak moom problème ci sa diggante ak yoon. Bu fekkente ne loola am na, soo nee waaw, da ngay expliquer problème boobu si naka nga ko amee. Bu fekkente ne amoo ko tamit, da ngay def non rek, nga avancé. Bu ñu continuer ba tey ci côté bi nga xamante ne ci la ñuy xaymaa nit ki ba candidat bi nga xamante ne mooy déposer kiyam, mooy déposer candidature am. Am na fu fi nga xamante ne la cay topp mooy fi ñuy xaymaa sa wàllum jàng, sa wàllum expérience ak sa wàllum formation. Comme ni ko suñu naataanga Adama waxee ca njëlbeen, dafa am solo ci bando bii nii. Donc comme que dañ ko jox benn gëdd, moo tax dañ leen ciy laaj ay questions yi nga xamante ne da ngeen ci war a tontu ci biir formulaire bi. Question yi dañ la naan: ñaata at nga liggéey, maanaam sa expérience professionnelle bi ci ñaata at la toll. Ci loolu tamit dañ la jox ay wàllu ay réponses yi nga xamante ne dañ ko catégoriser, yoo xamante ne danga ci war a tànn, mais benn rek nga ci war a tànn. Ñu ne la ndax mosoo am expérience, ndax am nga expérience yu toll yu nekk ci entre 0 ba 5 at, wala am nga expérience bu toll entre 5 at wala ba 10 at, wala expérience bu toll entre 10 at ba 15, ak expérience bu toll ci lu ëpp 20 at. Donc yow yaay xool, yow mi nga xamante ne yaay demandé, yow yaay xool ban réponse moo la ci concerné, nga daal di cocher réponse boobu. Nga jàll ci question bi ñu ne la: est-ce que mas nga créer entreprise? Bu fekkente ne mas nga créer entreprise, da nga dee jàll directement ci question 27 bi. Boo nee mosoo créer entreprise nag, nga dem ci question numéro 30 bi directement. Léegi ci nga xamante ne dafa ne waaw, mos na créer entreprise, dem ci question 27 bi. Question 27 bi, lu mu koy laaj, da ko ne si lan la doon yëngu entreprise bi nga mos a créer wala entreprise bi nga créer. Donc foofu mun nga am plusieurs choix. Choix yi nag boobu yaay tànn sa entreprise ci lan la doon yëngu, moo xam industriel la, moo xam agriculture la, moo xam mbay la, moo en fait moo xam mbay la, moo xam napp la, moo xam prestation de service la. Donc foofu tamit dañ la jox ay choix, ay réponses yi nga xamante ne yow ci réponse yooyu noonu nga war a tànn. Bu fekkente ne nag yow sa entreprise ca lam doon yëngu nekkul ci réponse yi nga xamante ne won nañ la ko ci tableau bi, yow am na partie bi nga xam autre lañ la fa defal. Autre boobu, foofu ngay bind yow sa entreprise la nga xamante ne ca la doon yëngu te ñu bokkul ci liste bi nga xamante ne moom lañ la présenté. Encore une fois, foofu tamit mun nga am plusieurs choix, nga plusieurs tànneef yoo xamante ne mën nga ko def ci réponse yi ñu la jox. Ñun teg ci question 28, mu ne la ban bërëb ak fan la nekkoon wala fan la nekk. Foofu tamit mun nga wax Italie wala Sénégal lañ la wax.
Wala feneen. Donc yow yaay choisir fu sa entreprise bi fa mu la doon yëngu, Italie wala Sénégal wala feneen. Foofu tamit mun nga am plusieurs choix. Ñu ne la sa taxawaay lan la woon ci entreprise boobu, wala sa taxawaay lan la ci entreprise boobu, bu fekkee ko mu ngi exister ba léegi. Foofu tamit dañ la jox ay choix yoo xamante ne da nga ko war a def si côté entreprise bi, naka la doon yëngu si wàllum gestion bi financier, ci wàllum gestion personnelle, ci wàllum yorin entreprise bi en général, comme ni ko suñu mbokk sénégalais yi di defee. Mais loolu tamit yow yaay xool par rapport ak yow li nga am ak li nga présenté, ban réponse moo ci adapté ak yow li nga xamante ne moom ngay présenté, nga daal di coché foofu. Door a jàll nag si question 30 bi nga xamante ne même ku amul entreprise dafa war a répondre ces question boobu. Ñu ne la ci ban wala ci yan secteur la sa xam-xam gën a màcc, maanaam expérience bi Adama wax na ko sànq ci njëlbeen. Foofu tamit am nga ay choix yoo xamante ne ay plusieurs choix yu nga xamante ne war nga kaa mën a def par rapport ak secteur yi nga xamante ne sa xam-xam màcc na ci. Donc ñu ne la fan la sa jàng yegg, maanaam pour xayma yow sa niveau d'étude. Foofu tamit benn choix rek nga am, dañ la jox ci njàng mi ay niveau yoo xamante ne dafa dem na primaire ba ay après maîtrise, master ak yooyu. Su fekkente ne tamit am nga niveau bu nga xamante ne nekkul ci liñ la listel, toujours dañ lay jox possibilité ci suuf ne la autre, pour yow nga bind la nga xamante ne yow moom moo nekk ci yow te nekkul ci li ñoom li ñu listé. Ñu ne la est-ce que mës nga jot financement PASPED, UE wala beneen boo xamante ne si 10 weer yi, maanaam si at bii nii, ndax mës nga si jot financement boo xamante ne ni ci beneen dëkk boo xamante ne du Italie? Waaw, foofu nag boo nee waaw, da ngay dem si question 33 bi. Boo nee déedéet, nga dem si question 34 bi. Parce que boo nee waaw, dañ la laaj si ban réew lañ la ko joxe woon, parce que dañ la ne ndax financement bi mos nga jot ci beneen réew bu dul Italie wala Union européenne, ci beneen réew bu dul Italie. Donc boo nee waaw, dañ lay laaj nga ne si ban réew nga ko jotee woon. Bu nekkee nga ne déedéet nag, da ngay ñëw directement ci question 34 bi. Ñu ne la ndax mën nga làkk ak bind italien, maanaam xool sa niveau ci wàllum làkk beeg mbindum italien bi. Demaat ci question 35 bi, ñu laaj la même question waaye ci wàllum làkk wala mbindum français bi. Foofu nag pour xayma yow sa niveau par rapport ak làkk bi, italien bi wala français bi. Donc foofu waaw wala déet rek wala niveau bi ñu la jox ngay daal di, en fait, ngay daal di choisir, mais benn choix rek nga mën a def foofu. Ok, slide, Mariam. Donc bu ñu jógee ci critères yi nga xamante ne moo mun a tax ci lañ lay laajee ay demandes yi nga xamante ne pour mun a natt yow candidat bi nga xamante ne yaay participer si jongante bi, ndax am nga critères yi nga xamante ne moo méngoog bando bi yi mu laaj, waaw wala déet. Dañuy dem ci yi nga xamante ne mooy critères yi nga xamante ne mooy natt sa idée de projet wala sa projet yow mi nga xamante ne yow moom ngay présenter ci jongante bi. Question biñ la cay njëkk a laaj mooy dañ lay laaj ndax am nga idée de projet wala am nga entreprise bi nga xamante ne dañ ko créer bu nga mun a bi ngay présenter. Bu fekkente ne da nga ne waaw, da ngay jàll ci question 37 bi. Bu fekkente ne foofu da nga ne amoo idée de projet mais entreprise nga am, da ngay jàll ci question numéro 60 bi. Donc foofu ñaari catégorie yooyu dafay baax ñu daal di leen ko séparer pour ngeen xam ki nga xamante ne dafa ñëw ak idée de projet, di bokk ci jongante bi ak idée de projet, moom day dem directement ci question 37 bi commencer répondre. Mais ki nga xamante ne dafa dugg ak entreprise am la présenté, entreprise boo xamante ne jot na ko créer ba pare wala mu ngi ci bokk ak ñeneen di ca liggéey, kooku day dem directement ci question 60 bi. Dans tous les cas, ci biir système bi, bu fekkente ne da nga ne waaw ci question idée de projet bi, question 37 bi mooy génn. Mais bu fekkee da nga dugal ne entreprise nga am, question 60 bi mooy ñëw présenté wu. Donc système bi doxalee na ko noonu, mais day baax ñu wax leen ngeen xam lan moo waral lool. Ñu ne ndax da nga am idée de projet. Donc boo nee da nga dugg, da ngay présenté wu ak projet wala idée de projet, ñu laaj la question 37 bi ndax da nga am idée de projet. Foofu waaw wala déet ngay lañ la may possibilité nga wax fa.
Nga ñëw ci question 38 bi, ñu ne la ndax xam nga ban façon entreprise nga nara taxawal. Foofu nag dañ la jox benn liste boo xamante ne benn choix nga fa mën a def ci entreprise yi nga xamante ne, type d'entreprise yi nga xamante ne moom nga mën a taxawal. Ñu dem ci question 39 bi, ñu ne la ndax mën nga dugal yeneen partenaire ci sa liggéey. Bu fekkente ne da nga ne waaw, da ngay dem ci question 40 bi. Bu fekkee da nga ne déedéet, nga dem ci question 48 bi. Bu nekkente ne amoo dara loo xamagoo ci lan nga xamagoo ndax loolu di nga ko mën wala doo ko mën aussi, da ngay dem ci question 48 bi. Boo demee ci question 40 bi, fu fekkee ki wax ne dafa fas yéene dugal yeneen partenaire si liggéeyam, 40 bi daf ko ne ñaata nit nga mën a bokkal entreprise bi. Bu boobaa nga mun a répondre ci yeneen question yi jopp 41, 42 ba 43. Luñ lay laaj mooy sa ki nga ne da nga koy bokkal ci entreprise bi, ay turam lañ lay laaj, santam ak ban, ak góor la wala jigéen. Donc mu nekk loo xamante ne boo ko répondre ba pare, ci ngay mën a jàll ci question 44 bi. Ñu ne la ban taxawaay wala ban rôle la kooku di am ci biir entreprise bi, maanaam ki nga xamante ne yow nee nga moom nga nar a bokkal liggéey bi, wala ña nga xamante ne nee nga ñooña nga nar a bokkal liggéey bi, parce que mun na nekk benn, mun na nekk plusieurs. Alors bu ñu la laajee ci question 44 bi, gannaaw bañ la laajee turam ak santam, ndax góor la wala jigéen, dañ lay laaj ban taxawaay ba ban rôle la kooko di jouer ci biir entreprise bi, ki nga nar a boole ci biir entreprise bi, ak ki ngay bokkal liggéey boobu noonu, fu mu nekk, Italie la nekk, Sénégal wala feneen, beneen dëkk ci Europe, dëkk yi nga xamante ne bokk nañ ci jongante bi. Léegi ci question boobu tamit, boo jógee ci question 45 bi, ñu laaj la si ban ak yan secteur la sa xam-xam gën a màcc. Foofu tamit dañ la jox ay secteur d'activité yi nga xamante ne moom la projet taxawal. Secteur d'activité yooyu noonu nga te mun nga cee tànn ci yan secteur nga xamante ne yow ci nga am expérience wala ci la sa xam-xam màcc, comme ni ko Adama waxee sànq ci wàllum expérience bi. Foofu aussi am nga possibilité tànn plusieurs secteurs yoo xamante ne am nga ca expérience. Ñu ne la fan la sa jàng yem, fan la jàngam yem, maanaam 46 ba tey ci question sa associé bi, ba tey ci associé bi la ñu nekk di wax, fan la jàngam yem. Nga loolu tamit nga wax ko, parce que boo xoolee question yi ñuy posé yëpp ci associé bi, yow laajoon nañ la ko ca njëlbeen pour mun a xayma candidature bi, yow yaay kan. Léegi boo ñëwee ba ci associé bi aussi, dañ lay laajaat question yooyu noonu pour mun a natt aussi as nga xamante ne wala ña nga xamante ne ñooñ nga fas yéene bokkal liggéey bi, pour mun a xam aussi ndax critère ànd nañu critères yi nga xamante ne moom la bando bi tëral. Ñu ne activité bi dina am ay employé wala ay collaborateurs yoo ciy àndal yu siy liggéey. Bu fekkente ne ki nga xamante ne dafa ne du am xamul ndax day dugal associé ci entreprise am, wala ki nga xamante ne dafa ne du am associé. Boo leen fàttali ko, dama leen ne kuy répondre non ci question 38 bi wala neutre ci question 38 bi, da ngay dem directement ci question 48 bi. 48 bi moo lay laaj bu fekkente ne yow defoo associé, ndax di nga am ay employés yi nga jël sa liggéey wala yeneeni collaborateur yoo bokkal sa liggéey. Foofu yow yaay wax waaw wala mu jéem. Ñun ban région nga bëgg ubbi sa activité? Foofu pour xam benn choix nga fa war a def. Am na région yi nga xamante ne foofu la mooy région yi nga xamante ne ñoom la bando bi di liggéeyal, mooy zone yi nga xam ci ne fa la bando bi di intervenir, dañ la kaa listel. Léegi yow da nga war a tànn ci région yooyu benn, wala bu fekkente ne en fait da nga tànn beneen réponse boo xamante ne nekkul ci région yi nga xamante ne foofu la bando bi di liggéey, yow après dañ lay laajaat yeneen question ci 50 ak 51. Bu fekkente ne nag da nga tànn région ba nga xamante ne foofu la bando bi di liggéeyee, da ngay dem directement ci question 53 bi nga répondre foofu. Mais ki nga xamante ne fi mu ne fa lay liggéey bokkul ak région yi nga xamante ne moom lañ la jox ci liste boobu, te région yooyu moom la foofu la bando bi di bokk fi ñuy liggéeyee, da ngay ñëw ci question 50 ak 51 bi, ñu ne la lu tax nga taxawal sa liggéey ci région boobu noonu. Donc foofu Dañ la koy laaj parce que bokkul ci région yi peut-être ñi nga xamante ne moom la bando bi tëral ne foofu lay liggéey, te ñu jox la ko ci liste bi, te nga war fa tànn benn bu fekkente ne am nga fa liggéey. Ñu ne la ndax mën nga def, ci question 52 bi ba tey, ñu ne la ndax mën nga def au moins benn activité ci région yi nga xamante ne ñoom moom la ñu lim, région yi nga xamante ne ñoom moom la ñuy liggéeyal. Bu fekkente ne yow sa activité dafa génn ci région yooyu, dañ lay laaj nga spécifier ban région nga di ko def. Ba pare ñu ne la ndax mën nga sa activité bi nga yóbbu ko, en fait nga ubbi ci wala nga yaatal ko ba mu yegg si région bi nga xamante ne bokk na ci yi bando bi di liggéeyal te ñu listel la ko foofu noonu. Léegi nag, ki nga xamante ne moom région bi muy def liggéeyam dafa nekk ci liste bi nga xamante ne moom la bando bi joxe, donc kooku day ñëw directement ci question 53. Ñu ne ko ci ban secteur la sa activité bi di yëngu, ci mbay mi la wala ci sàmm bi la wala ci napp bi? Donc foofu benn choix rek nga fa mën a am, te foofu aussi luñ fay préciser mooy commerce bokku ci. Donc yeneen secteurs yi nga xamante ne mën nga ko def yëpp, dañ la ko listel. Yow nag yaay xool ban secteur moo méngoo liggéey bi nga xamante ne moom nga bëgg a présenter ci bando bi. Slide, Mariam. Léegi buñ demee, ñu ne ci question 54 bi, ñu ne est-ce que sa idée bi dafa nar a dugg ci biir benn entreprise? Maanaam est-ce que sa idée bi da nga nar a dugg ci biir entreprise boo xamante ne créé nañ ko? Bu fekkente ne da nga ne waaw, 55 ngay dem. Bu fekkente ne da nga ne déedéet, da ngay dem question 57. Bu fekkente ne da nga ne waaw, ñu ne la fan la entreprise bi nekk. Bu fekkente ne foofu noonu dañ la jox benn choix pour nga def ko aussi pour sa présence entreprise bi nga xamante ne fa la sa idée bi nar a dugg. Boo paree ci question 55 bi, question 56 bi, ñu ne la si ban secteur lay yëngu, maanaam entreprise bi nga xamante ne sa idée d'entreprise danga ko bëgg a dugal foofu noonu, ci ban secteur lay yëngu. Foofu tamit jox nañ la possibilité nga am plusieurs choix par rapport ak secteur yi nga xamante ne moom moo présent. Ñu ne la ndax am nga keneen ku la mën a jàppale ci liggéey bi, maanaam bu fekkente ne ki nga xamante ne dafa ne moom entreprise am dugalu ko, idée d'entreprise am dugalu ko ci entreprise bu existé déjà. Donc foofu dama leen ne waxoon, boo waxee non, da ngay dem ci question 57 bi. Donc mooy waral boo ñëwee ci question 57 bi, ñu ne la ndax am nga keneen ko ku la mën a jàppale ci sa liggéey, maanaam comme que yow yaa indi sa entreprise, ndax am nga keneen ku la mën a jàppale ci sa liggéey bi si boo koy taxawal, ñun la ci wàllum équipement wala wàllum financement wala wàllum matériel wala ci leneen. Maanaam jàppale daal yaatu na ci leneen. Bu fekkente ne am nga beneen ndimbal boo xamante ne yow mën nga ko jot ci entreprise bi nga xamante ne yaa ngi ko dee taxawal. Loolu boo ci tontoo waaw, da ngay dem ci question 58 bi. Bu fekkente ne danga ci tontu non, nga dem directement ci question 73 bi. Léegi ki ne waaw, am na yeneeni ndimbal wala am na yeneeni kii mu jot pour jàppale ko ci liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy taxawal, day ñëw ci question 58 bi, ñu ne loo bokk ak ki la nga xamante ne moo lay jàppale ci sa liggéey bi, xarit la, mbokk la, investisseur la, public, fonds investisseur la, wala en fait finance publique la, wala yaa xam, yow yaa xam ko kooku ci mu nekk ak lan moo leen boole daal nag, nga daal di cocher en fait choix yi nga xamante ne jox nañ la ko. Foofu tamit am nga possibilité choisir plusieurs, maanaam mun na nekk plusieurs en fait sources différentes yoo xamante ne da nga koy am pour ñu jàppale la ci sa liggéey. Boo fa jógee, nga ñëw ci question 59 bi, ñu ne la naka la lay jàppale, maanaam ki nga ne da nga lay jàppale ci sa liggéey ba xamale ko, wala ña nga xamante ne dañ lay jàppale sa liggéey, dañ lay laaj naka lañ lay jàppale, ci xaalis lañ lay jàppale, ci matériel wala leneen. Mais léegi bu fekkente ne aussi mën nga bind turu ki nga xamante ne moo lay jàppale ak li mu lay jàppale moom moo gën. Léegi buñ jógee ci question 59 bi, dañuy ñëw ci question 60. Question 60 ba 72, wax nañ ko ci kaw, ci ñi nga xamante ne dañu présenter entreprise Pas idée d'entreprise, mais dañu présenter entreprise bi nga xamante ne taxawal nañ ko ba pare, mu ngi yëngu, ñu présenter ko ci bando bi pour peut-être laaj financement pour ñoo xam seen objectif ba lu mu doon. Donc ci ñooñu noonu, bu ñu yegsee ci ñooñu, question 60 bi la ñuy commencer ca ñoom, ñu laaj leen information yi nga xamante ne mooy dellu si ku am entreprise, naka la joxe, mu joxe turu entreprise bi, maanaam joxe turu entreprise bi nga xamante ne moom lay dugal ci bando bi, lan la fa mos a nekk, lan moo nekk rôle am ci entreprise boobu, ak ban façon la entreprise boobu di yëngu, fan la entreprise bi nekk, ak entreprise bi bu fekkente ne en fait ubbi nañ ko déjà, ubbi nañ ko parce que entreprise bu existé la, lool nga wax. Moo tax ñu laaj la fii numéro bi nga xamante ne moom lañ enregistré entreprise bi, ndax boo ubbee entreprise bi dañ lay jox numéro d'enregistrement, ak kañ nga ko créé, date bi nga ko créé, ban secteur la bokk, ban type d'entreprise la aussi. Foofu tamit da nga koy wax parce que nee nga entreprise bi créé na. Donc fii dañuy considérer que ne yow entreprise bu légal nga am, moo tax ñu laaj la information yi, parce que yow yaa ne entreprise nga dugal. Donc entreprise bi nga dugal war na am lii yëpp lay laaj, war na ko am. Léegi ñu laaj la numéro TVA bi, bu fekkente ne entreprise bi Sénégal la, NINEA lañ koy wax foofu. Donc mooy NINEA bi ak registre de commerce bi, mooy registre d'enregistrement bi. Banque bi, ban rôle nga am ci entreprise bi, wax naa ko si njëlbeen, entreprise bi nga dugal, lan nga cay liggéey. Maanaam ci question yi yëpp, question yuñ la laaj la ci idée ba, mais fii tamit bu fekkente ne yow da nga dugal sa entreprise, même question yi ñooy ñëwaat ak même possibilité de réponse yi nga xamante ne joxe nañ ko si idée yi nga xamante ne moom la. Ndax entreprise bi am na compte bancaire, waaw wala de? Foofu tamit da nga fay tontu. Ndax jot nga ay ndimbal ak ci entreprise bi nga xamante ne yaa ngi ko taxawal, ak ndimbal yooyu ci ban façon nga ko jotee, ci xaalis la wala si matériel la wala si leneen? Loolu tamit da nga ko war a spécifier. Maanaam si tënk, question 60 ba 72, question yooyu lañ lay laaj. Boo ko xoolee, pratiquement même question yi, même possibilité de réponse yi nga am ci question idée bi, moom nga am fii ci question entreprise bi. Seulement fii boo indee entreprise, da nga war a joxe les informations légales yi wane ne entreprise bi existe na, maanaam numéro d'enregistrement bi, registre de commerce bi, NINEA bi, date bi nga créé entreprise bi ak type d'entreprise bi nga xamante ne moom nga créé, ak yow ban rôle ngay jouer ci biir entreprise bi. Donc loolu moo nekkoon laajte yi nga xamante ne laajte nañ ko si idée bi nga xamante ne mooy idée d'entreprise bi. Léegi nag bu ñu demee ci question slide Mariam, ok, bu ñu demee ci question 73 ak 74 bi, bu nekkee italien wala français, dañ lay laaj en fait nga expliquer si gàttal yow idée de projet bi nga xamante ne yow moom nga ñëw pour présenter si bando bi. Donc si ñetti ligne rek nga ko mun a def. Donc foofu noonu aussi ñu di leen koy préciser, jarul guddal, na nga respecter ñetti ligne liñ la wax, mais aussi na nga fexe ba ñetti ligne yi ngay joxe na wone yow clairement yow idée d'entreprise bi nga xamante ne moom nga bëgg a taxawal lu mu doon. Ñu laaj ci question 75 ak 76, ñu ne la expliquer si gàttal sa activité bi nga xamante ne yaa ngi koy taxawal, naka la nar a demee. Ah, bu mu romb aussi tamit ñetti ligne lañ la may, ndax da ngay def production ngay def wala service ngay def, wax prestation de service ngay def. Donc loolu nga war a expliquer foofu. Bu fekkee production, yow yaa xam da ngay defar gerte wala da ngay bay dugub wala da ngay def lii. Bu fekkente ne prestation de service, yaa xam ndax da ngay imprimer wala da ngay louer wala da ngay lii. Loolu foofu nga koy fi nga koy préciser, mais lépp rek da nga koy tënk si ñetti ligne. Ci question 77 ba 78, soit français wala italien ngay tontu, yow yaa xam nga siy tànn. Ñu ne la si gàttal sa activité bi nga xamante ne yaa ngi koy taxawal, si ban secteur lañu koy lay dellu, ci secteur yi nga xamante ne limal nañ la ko. Donc foofu tamit da ngay joxe secteur bi, joxe région bi nga xamante ne fa nga koy def, région bi nga xamante ne fa nga koy def, maanaam boo munee wax ca contexte région ba ci gàttal, mais loolu yëpp ci ñetti ligne lañ la may nga wax ko. Donc loo xamante ne da nga ko dee tënk rek la, ak activité bi ci agriculture laa koy def, région de Kaolack bi, ah, Laa koy defee, yow yaa xam loo cay yokk pour mun a gën a dëgëral sa idée de projet. Donc yaakaar naa ne si résumé, loolu moo nekk li nga xamante ne moom moo nekk si formulaire de candidature bi nga xamante ne ku ci nekk nara bokk ci jongante bi, faw nga remplir ko pour envoyer ko, pour ñu mun a xam ne yow mi bokk nga, mun a natt yow sa bopp, mun a natt yow candidature bi, mun a natt aussi idée d'entreprise bi wala entreprise bi nga xamante ne yaa ngi koy dugal pour mun a aspirer bokk ci ñi nga xamante ne dañ leen tànn ci investissement yi. Donc ñi leneen li ci topp, danaa bàyyi information. En fait, dañu préciser rek ndax information yi nga xamante ne joxe nga ko, ndax ñoom mun nañ ko utiliser. Donc foofu pour affaire question yi de privacy la. Mariam, je pense que loolu moo nekkoon ci gàttal li nga xamante ne moom laa téye woon ci formulaire bi. Bu fekkente ne am na li manqué ci li may wax wala li ma joxe, yaakaar naa sama mbokk animateur yi daañu ko mottali. Di leen jaajëfal ci déglu bi.
Jërëjëf Tami, ñu ngi lay remercier ci intervention bi. Léegi comme waxtu baa ngi dem te bëgg nañu aussi ibbi micro bi pour tànn yenn rek ci question yi, parce que comme am na ñu nekkoon di tontu question ci chat bi te waxtu bi bëriwul, dañuy jéem a balaa ñuy jox waxtu bi Mbène mu expliquer leen éventuellement, parce que xaaral ma partage leen écran bi, bu ko defee ngeen gis li may wax. Ok, balaa ñuy jàll ci question yi, dañoo bëggoon rek gën a firndeel ni que rôle animateur yi mooy daare benn support pour faciliter compréhension bande bi. Lépp luñ si wax, dañuy sukkandikoo si li nga xam ne mooy bande bu ñu publier si site bi, jéem ko woyofal. Waaye bu ñu paree si lii, incha Allah dinañ jéem a tontu, jox parole ñenn yi, parce que temps bi moo ngi xat. Donc 20 minutes, 30 minutes, jéem a sélectionner ñenn yi, jox leen parole bi. Ñi am na ñu nekk suuf ñoo xam ne ñoo nekk di racolter question yi. Question yëpp après dañ koy racolter, yónnee ko expert yi nga xam ñoo nekk di liggéey si projet bi, parce que chaque jeudi dañuy ajo mettre à jour li nga xam ne mooy question yi si site bi. Bu ko defee, Mbène dinañu wax nan la ñuy def ma question yi dis ko si site bi. Donc lépp li nga xam ne mooy yeneen détails, di ngeen ko di si page officielle bi muy Invest in Sénégal, www.investinsenegal.com. Bu fekkee dafa am yeneen question, ngeen bind ko selectionné.pasped@gmail.com, parce que pour question de transparence, yenn question yi il faut ñu yónnee leen ko. Bu ko defee ñoom ñu publier ko si site bi, bu ko defee ñëpp mën see jot te ñëpp jot même information bi, ñu bañ indi li nga xam ne mooy ay sikki saaka na xëy na diw di moo ma wax lii, diw moo ma wax lii. Lépp li nga xam ne moom ngeen war a jàpp ni que moom moo dugg si projet bi mooy li nga xam ne moom la ñu publier si site web bi. Léegi damay jox la parole à Mbène Mbacké mu explique leen noonu leen def ma dugg si site bi pour jël FAQ bi. Bu ko defee après ñu jàll si question yi, incha Allah. Mbène, adesso naa la jox la parole. Attends. Attiver ce microfono. Ok.
Salaamaaleykum, yéen a ngi may dégg?
Waaw, ci gàttal rek, comme jot temps bi dafa xat.
Waaw, d'accord. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu seen teewaay tey ci webinaire bi nga xam ne moom la ñuy organiser ak MODET. Di leen wax, comme ni ko soxna Mariam wax, ñun dañuy ñëw pour joxe quelques exemples yi nga xam ne leerlu yi nga xam ne moom lañ fi jote posé si li nga xam ne mooy site bi di Invest in Sénégal. Soo leen si chat bi di ngeen am possibilité, yaakaar naa dugal nañ ko déjà. Soo leen demee ci site bi, di ngeen mën a am possibilité trouver quelques yi nga xam ne mooy question yi nga xam ne moom la communauté sénégalaise yi nga xam ne dañoo intéressé moom lañ fi jot a jàllale. Comme ni leen ko soxna Mariam waxee tamit, chaque alxames dañ koy mise à jour, dañuy dugal question yi nga xam ne moo fi jot a bees. Mariam, su fekkee mën nañoo dugg ci site bi rek, ñu wan leen tuuti li nga xam ne mooy parcours bi ngeen xam ne moom ngeen di def pour dem si li nga xam ne mooy loolu nga xam ne moom lañ tuddee FAQ.
Ok, xaaral ma condiviser scan boobu, ngeen wax ma ndax yéen a ngi koy gis. Ok, yaa ngi gis Google bi wala?
Waaw.
Ok, léegi dañuy bind www.
www.investoinsenegal.org. Maa ngi si page bi, yaa ngi koy gis.
Waaw.
Ok.
Léegi su ko defee si kaw noonu yéen a ngi gis comme troisième kii bi ñu bind ci FAQ, foofu ngeen ni bës. Foofu noonu soo leen kiiwee si suuf am ngeen possibilité ngeen télécharger PDF bi, version PDF bi. Si soo leen ko télécharger di ngeen gis li nga xam ne mooy question yi nga xam ne jot nañ ko fee envoyé si email bi nga xam ne moom lañ bind si chat bi, te soxna Marème fàttali ko sànq, muy selezioni.pastef.pastef@gmail.com, moom lañ fi.
Moo ngi nii.
Waaw, foofu noonu man ngeen a soo leen amee question boo xam ne ñun comme que temps bi moom dafa xaw a gàtt tey, amuñu possibilité répondre question yi ngeen di am yëpp, man ngeen a bind si email bi. Su ko defee dinañ leen répondre te dinañ dugal seeni question si site bi, si FAQ yi tamit dinañ ko boole si FAQ yi, incha Allah. Ñu bala ñuy xool quelques yi nga xam ne mooy question yi ñu fi jot a tàbbal si FAQ yi, dañuy dellu rek di fàttali li nga xam ne soxna Mariam wax na ko sànq, mooy suñu rôle ñun ñi nga xam ne mooy ñooy animateur yi. Mariam, su fekkee.
Waaw, xaaral ma génn bu ko defee partager écran bi. Yéen a ngi gis écran bi?
Waaw, di dellu rek di leen wax que ñun animateurs yi si moment bi ñu tollu dañuy jottali xibaar gi nga xam ne mooy bando bi ak projet, possibilité postuler pour projet bi communauté sénégalais bi yépp. Bu sélection bi jàllee tamit, ñun dinañ leen accompagner si li nga xam ne mooy mbindum projet, wàllum mbindum projet bi. Waaye ñun amuñu sañ-sañ daal jël benn décision bi nga xam ne projet sangam la ñuy sélectionné ou pas, parce que côté boobu am na commission boo xam ne di ngeen ko gis sax après si FAQ yi, ñoom ñooy dem di sélectionner projet yi, waaye du ñun ñooy animateurs yi, ñun ñoo koy sélectionner. Et si wàllu boobu tamit suñu rôle mooy yombal dégg-dégg bi, waaye duñu rempliral kenn forme bi, parce que en fait dañuy li ñuy wax rek, dañuy bañ conflit d'intérêt dugg ci, te suñu rôle may ñu sax ñu àgg foofu. Et te tamit xamuñu ban projet mooy gën a moom la ñuy sélectionner ou pas, wala ban mooy jàll. En fait, soo leen duggee ci site bi fi ñu nekkoon sànq, soo leen duggee ci FAQ yi, même ñoom première chose bu ñuy souligner mooy ñun duñ joxe benn opinion, même ñoom duñ joxe benn opinion si li nga xam ne mooy projet bi nga bëgg a dugal daal. Su ko defee, comme que temps bi dafa xaw a gàtt, mën nañoo jël quelques si questions yi nga xam ne moom lañ fi jot a posé si FAQ yi. Marème, suñu mënee dellu rek si site bi, par exemple si différents parties yi nga xam ne tonton Adama ak tata Ami wax nañ ko, présenté nañ ko. Premièrement, mën nañoo tànn quelques questions, par exemple luy ban objectif mooy moom la am, wala bokk ban intérêt la communauté européenne bi ak coopération italienne bi am pour financer yenn yi nga xam ne mooy projet yi ci Sénégal. Suñ xoolee foofu, maanaam li sukkal coopération italienne bi mooy développement Sénégal, maanaam jàppale ñi nga xam ne diaspora bi nga xam ne dañoo bëgg investir Sénégal pour aider tamit développement Sénégal. Beneen bi mooy que comme ni ma ko waxee sànq, commission mooy choisir projet bi nga xam ne mooy sélectionner projet yi nga xam ne ñooy jàll. Si première partie bi dinañ objectif bi mooy tànn lu tolloo 100 projet. Après ñoom seen objectif final mooy financer au moins 50 projets. Suñu demee si partie bi nga xam ne mooy.
Mooy tamit fi ñuy waxee ci subvention beeg li nga xam ne moom la ñuy joxe, mooy fonds perdu bi. Fonds loolu tamit du loo xam ne maanaam li ñuy jox benn projet nga xam ne dañ ko catégoriser catégorie A, catégorie B, muy dem de 5000 à 30 000 euros. Du ne ci phase bi la ñuy wax projet bi 5000 lañ koy jox wala plutôt 30 000 euros lañ koy jox. Loolu ma su projet bi gënee kii, suñ ko sélectionné, ñu étudier ko, def business plan beeg affaire yooyu yëpp, la ñuy dem après décider par rapport ak projet bi lu mu soxla, ñu décider lii lañ koy jox. Te ñuy fàttali ne comme ni ko tonton Adama waxe, expérience bi ak capacité de management beeg yooyu yëpp day doon critères yoo xam ne dañ koy xool suñuy sélectionné projet bi, comme expérience bi nga xam ne sa associé bi nga xam ne peut-être dugg na, maanaam boole nga ko ci sa projet, da koo am. Loolu lépp dañ koy xool. Et par rapport ak loolu, su bu ci kanamee suñ sélectionné projet bi par rapport ak loolu, doon na bokk na ci critères yi nga xam ne dañ koy utiliser pour xool ne projet bi ñaata la soxla daal pour mën a dox. Beneen bi ñuy fàttali ne xaalis bi ñuy joxe du ne xaalis bi projet bi soxla yépp la ñuy jox ci projet bi. Yaakaar naa tata Amima fàttali na ko sànq. Donc tamit ngeen sóoraale dès le début que mën na am da ngeen ni war a dem def ci seeni épargne wala wut yeneen ñoo xam ne ñoo leen di financer. Laaju ñu leen ay garantie bancaire, ngeen dem ni di def yenn garantie bancaire yeeg yooyu. Loolu tamit laaj kenn laaju ko pour projet bi. Su ko defee, yeneen question yi nga xam ne am na ñoo xam ne peut-être amoon nañ dans le passé ñu participer yeneen projet yi wala ñu demoon Sénégal ak yooyu, foofu tamit ñi ngi wax ne ñooñu mën nañoo postuler. Ñoom, unique chose bu ñuy laaj comme critère mooy nga doon sénégalais, nga am papier yu valable boo xam ne tey jii suñ la taxawaloon fii ne la yow t'es légalement présent en Europe wala en Italie, di nga ko mën a wone. Beneen bi tamit, am na ñu posé question ba xam dañoo war a ñibbi Sénégal. Déedéet, man nga nekk fii, bien vrai, après nga postuler pour projet boo xam ne Sénégal la nekk te ñeneen ñoo la koy gérer, wala sa associé, su fekkee da nga am associé moo la koy gérer, mais kenn du la waxu ne la suñ la financé da nga war a ñibbi Sénégal. Candidature bi, comme ni ko tata Ami Mar waxee, am nga possibilité télécharger PDF bi, mais candidature bi online la, si formulaire bi foofu nga koy defee. Su leen neexee, soo leen télécharger PDF bi, mën na leen faciliter pour ngeen préparer seeni réponse ak yooyu. Comme ni ko tata Ami waxee, da ngeen a war a teewlu réponse yi, surtout que ngeen sóoraale que par exemple am na foo xam ne trois lignes, comme niñ ko gisee si formulaire bi sànq, dañ leen di wax ngeen présenter seen idée de projet ak yooyu yëpp. Donc PDF bi mën na leen servir pour ngeen préparer seeni réponse ak yooyu, mais du ne PDF bi ngeen di remplir lépp, lépp online la. Te beneen bi tamit mooy que laajuñu leen benn signature wala benn timbre bu gouvernement par exemple, laajuñu la yenn document yi wala CV wala affaire yooyu yëpp, parce que formulaire bi c'est simple, niñ ko waxee sànq, loolu la. Donc laajuñu leen yenn PDF yeeg yenn document yi nga xam ne mën na ngeen ko cee war a boole. Beneen bi mooy ngeen prêter attention bu baax. Loolu lañ leen di wax. Am na ñu koy laaj, par exemple ma remplir formulaire bi, ma fàttaliku ne juum naa ci lii ak yooyu. Su boobaa mënoo modifier formulaire bi, mais mën nga postuler waat beneen pour beneen candidature. Léegi ñoom, dernière candidature bi nekk sa tour, moom la ñuy considérer. Mais balay boobu tamit, ñu fàttali leen ngeen prêter attention bu baax ci information yi nga xam ne moom ngeen di dugal, seen adresse email, seen adresse fi ngeen dëkk ak yooyu yëpp mu complète. Par exemple nga ne dama dëkk so via, nga def ne dama dëkk via Milano te defoo numéro bi wala defoo cap bi, na complète. Ñu leen ci kii ngeen prêter ci attention bu baax.
Su ko defee, lii yenn la si yi nga xam ne question yi nga xam ne posé nañ ko, comme ni ko soxna Mariam di wane fii nii, posé nañ ko fii nii. Et su fekkee am ngeen yeneen question rek, après ñu jëm ko répondre.
Jërëjëf soxna Mbay, soxna Mbène, ñoo ngi lay jaajëfal. Bu ko defee, ñu fàttaliku rek ni que demande bi, donc pour yónnee sa candidature en ligne lañ koy defee. Da ngay connecté wu si site bi www.investingsenegal.org, nga yónnee sa candidature. Candidature bi, boo koy compilare, in una unica volta ngay compilare, c'est-à-dire boo ko tàmbalee, toogal ma yeggali ko doogu yónnee, parce que mënoo ko tàmbalee après dem reprendre ko tey si guddi wala suba, parce que après li nga jot a compilare yëpp dafay da nga koy perte. Donc lu ñu leen di wax mooy ngeen jéem a aussi, comme ni sama collègue yi waxee, être spécifique dans la description, parce que tamit même bu ñuy tànn seen projet, dañuy xool tamit lal bu fekkee ñaari nit bëgg nañ def affaire, par exemple élevage, lu tax ma war a tànn ki, lu ma tànn kële. Donc même bu fekkee explication bi dafay gàtt, jéem leen ngeen xool décret li nga xam ne mooy tax ñu mën leen choisir. Et voilà, léegi nag comme temps bi bëriwul te waxtu bi bëriwul, dama leen di wax ku bëgg a la poser question ci reazioni ci alza la mano. Donc foofu ngeen di cliquer. Bu ko defee, mënuñu jël question yëpp, donc man damay xool sama écran, ñi ma gis ñu yëkkati seen loxo, ñu jéem jël ñenn yi. Te ñi nga xam dañ leen di tànn aussi, ñoo leen di ñaan ngeen poser seen question directement. Bu ko defee ñu mën jéem a tontu question, plus de questions possible. Et comme waxtu bi dafa xaw a tuuti, lu ñu mën tontu ñu tontu ko, lu ñu mënul tontu aussi, am ñu nekk suuf yu di raccogliere question yëpp yoo xam ne après dañ koy jox experts yi. Dinañ incha Allah télécharger réponse yi jeudi bii di ñëw si site bi. Maa ngi leen di jaajëf si collaboration bi. Donc pour l'instant léegi damay activer micro wu animateur yi. Bu ko defee ma commencé jox kàddu yi ñi nga xam ne ñoo yëkkati nañ seen loxo. Voilà, donc 2 secondes, ma activer microphone animateur yi en général. Ok, léegi maa ngi gis Ramassar, maa ngi gis Mamadou Diouf, Avers Ramassar. Ma tàmbale si ñi may ma nekk di gis. Mamadou Diouf, maa ngi activer si micro. Léegi mun nga taal sa micro, contrôler. Bismillah.
Ok, asalaamaaleykum soxna yi.
Waaleykum salaam.
Maa leen di ziar yéen ñëpp, di leen jaajëfal bu baax ci seen idée bi ak temps bi nga xamante ne moom ngeen jël di ko sacrifier pour Sénégalais yi. Donc vraiment ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax a baax a baax, di leen ci sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla nangul koor, sàmm leen, sàmm seen njaboot. Voilà, man dama doon laajte, est-ce que ci projet yi, projet élevage bokk na ci wala yu mel noonu daal en quelque sorte? Parce que man damaa xaw a nekk en retard, damay doog a wàcc nii moo tax. Donc à peu près ay 20 minutes yooyu rek laa nekk ak yéen. Donc au début nekk ma fi woon daal. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax nag, vraiment merci beaucoup.
Ñoo ngi lay jaajëfal. Incha Allah, comme lu ñu wax sànq, réunion bi dinañ ko enregistrer. Donc képp nga xam ne jotoo fi teew, incha Allah boo leen xoolee si chat bi, sama collègue yi dugal nañ na site web bi, mun ngeen cliquer foofu pour am registration. Bu fekkee am na ku bëgg a tontu si gàttal question sëñ bi, bismillah.
Waaw, foofu de xanaa effectivement kon maa doon intervenir ci loolu. Loolu bokk na ci projet yi ñuy financé. Donc lépp lu jëm ci wàllu mbay, wàllu napp, wàllu càmm, wala jox def ay service ci jëmale ko ci doomu aadama wala nga jëmale ko ci entreprise, yooyu bokk na ci. Commerce daal moo ci bokkul. Commerce moom, activité commerciale directe boobu moom bokkul ci yi nga xam ne bokk nañ ci ñi mën a kii, ñu mën a financer wala yi mën a subventionner, pour respecter le terme.
Ok, jërëjëf. Maa ngi jox léegi parole bi. Boo leen yëkkatee seen loxo, après da ngeen di bësaat pour abbasaare ko, bu ko defee ñu xam ne ko posé ngeen question ba pare. Maa ngi jégalu. Averse loolu mo lañ non gisatuma ko. Maa ngi gis léegi Issa Bousso. Maa ngi mun nga taal sa audio léegi, mais jox naa la kàddu.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm, di ñaan Yàlla nangu ñu suñu koor. Di jaarale ngërëm li ci suñu xarit, suñu jigéen Ami Mar, mi nga xam ne moo tax ñu xam information yi ba dugg ci réunion bi tey. Wax dëgg Yàlla am na solo. Waaw, liggéey bi am na solo, projet yi am na solo lool. Li ma doon laaj mooy ndax ki def projet bi nekk Italie légalement, est-ce que moom mën na nekk Italie ba pare collaborer ak ñu nekk Sénégal, mu toog fi bind projet bi wante exécuté ko Sénégal ci ay nitam, sans moom muy nekk muy dem Sénégal? Est-ce que moom loolu mën na nekk par correspondance?
Ok, jërëjëf sëñ bi. En attendant ma jël yeneen ñaari question, sama collègue yi boo leen mënee signé si ñaari question, bu ko defee ñu dalee dajale ñetti question ñuy tontu. Jërëjëf sëñ bi, nañ la tontu si kanam tuuti.
Ok.
Ok, Ramassar, mun nga activer sa micro.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu yéen ñëpp di rafetlu jotaay bi. Pour bañ a jël trop tempo, vado vite fait à la question. En fait, ça concerne plutôt partie socio yi. Li ma leer mooy effectivement, xam nga ñu ngi laaj est-ce que maanaam io posso mën naa defar sama ok entreprise, ma nekk fii, mais ki nekk Sénégal di ko gérer nekkul ab socio mais plutôt ab dipendente, wala socio bi même su ma defee ni am naa socio, est-ce que sono obbligata anche bis bu ñuy war a remplir affaire bi mu am pourcentage entreprise bi? Côté boobu rek moo xam laa xawoon am problème. Jug bu fekkee mën ngeen maa leeral loolu rek.
Ok soxna si, jërëjëf. Ñu jëlaat beneen question, bu ko defee après ma jox kàddu bi sama collègue yi. Maa ngi gis As Malik. Dama leen bëgg a wax tamit ni que comme question yi loxo yi day yëkkati, écran bi day changer, je prends par hasard, donc nañuy jël plus de questions yu mën a jël. As Malik, jox naa la, mun nga activer sa micro. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu yëpp, di leen ziare, di leen baal ak xam naa di leen jaajëfal ci initiative bi.
Ndoli ziar.
Am na solo trop. Xam naa di jaajëfal suñu jarbaat Fatima Camara, xëy na moom moo ñu dugal ci réunion bi, ñu ngi koy jaajëfal. Man li ma doon laaj rek mooy xëy na association boo xam ne si mu ngi au courant, mu ngi liggéey, mu ngi yor ay activité bi yëpp, te ni ma dégg ni ñuy waxee daa mel na par personne rek la ñuy wax, ndax association moom mën na bokk wala mënta bokk, wala par kenn rek lay doon? En même temps tamit, bu fekkee xëy na région bi nga bokk, par exemple man bu ma doon wax dama naan région Kaffrine laa dëkk. Léegi ci région yiñ fi wax boole wuñ ci Kaffrine. En même temps am na beneen région tamit boo xam si xëy na jege nañu, muy Fatick, boole wuñ ko ci, doonte boole nañ ci Kaolack. Léegi ñun, man bu ma ni woon damay bokk, donte man personnel lay doon wala ak association bi, yan jéego lañ mën a def ba fexe ba am benn partenaire boo xam si dana bokk ci région Kaolack daal? Moo ma xaw a jaaxal tuuti, te surtout ku tudd lu mel na sàmm, tudd lu mel na bay, xam nga yooyu ci région Kaffrine daanaka am booy xool ak région Fatick, surtout mbayum gerte fa la ëppee, ci boole wuñ ko ci. Te loolu daal laa doon laaj. Li ma ci gën a intéressé nag mooy association ndax mën na bokk wala nit personne la ñuy xool par kenn, pas pour mbooloo.
Ok, jërëjëf.
Laaj leer na.
Jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi rafetlu question bi. Bu ko defee, comme jot nañ raccoler ñetti question, ñu jàll sama collègue yi, ku si bëgg a tontu si ñett question yooyu noonu, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Aïcha.
Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziare. Man la Aïcha. Ma bëggoon ñëw rek indi tontu ci question Serigne Issa Bousso. Serigne bi, ñu ngi lay jaajëfal ci question bi. Defe naa ni da nga laajte woon ndax mën nga nekk Italie et que nga présenté projet et que tam booy doxal projet bi nga toog Italie wut Sénégal koo xam ne da la fay nekkal. Waaw, loolu lu mën a nekk la, ndax defe naa ni ci projet bi leeral nanu ni sama collègue yi jotoon intervenir, defe naa Adama waxoon na ko ni projet bi du pour favoriser retour émigré yi. Ce n'est pas que dañuy teg projet bi pour émigré bi delloo ay kayitam état Italie, mën a dem Sénégal ñibbi fa définitivement pour doxal ko. Waxuñu tam ni dañuy teg projet bi pour émigré bi, même bu delloowul kayit bi tam, il faut obligatoirement mu ñibbi, présence am nekk benn taxawaay boo xam ne dafay nekk Sénégal définitivement pour doxal ko, pour mën ci am accès. Ak du loolu, du projet de retour, du projet accompagnement retour, du projet boobu dafa nekk ni boo ko pour Sénégalais yi nekk fii la, mais il faut nga nekk résident. Critères yi defe naa waxoon nañ ko sànq njëlbéen nga, mais mën nga nekk en Italie, toog fi, resté fi, liggéey sa liggéey, bind sa projet. Buñ ko projet bi approuvé, dana ko accompagner. Yow yaay xool ñan ñoo lay taxawal Sénégal, jàppale ci sa liggéey. Fe naa loolu mat naa leeral te ñun ñëpp ñu xame ko noonu, ndax lu am solo la loo xam ni ñun ñii animateur bi ñuy tàggat doon nañu ci wax, ñu leeral ko bu baax a baax a baax ba nga xam ne du indi benn benn confusion. Voilà, jërëjëf. Defe naa am na yeneen question, xam naa yeneen animateurs yi peut-être daañu ci mën a ñoom ñëw.
Jërëjëf. Yeneen question yi, bu fekkee am na ñu si bëgg a tontu.
Waaw, li jëm ci wàllu ki doon laajte ne moom mi ngi Kaffrine. Waaw, yow loolu aussi yaakaar naa ne dañu fi ñu mën a kii rek mooy ñu tënku ci li nga xam ne li moom la ñu bando bi wax. Bando bi dafa ne ci juróom benn région yooyu ci la ñuy financer projet. Wante bu fekkee ne par exemple dafa am benn entreprise boo xam ne dafa nekk ba Ziguinchor, waxoon naa ko bay introduire, mais mu décider ubbi benn unité ci région yi nga xam ne tànn nañ ko, loolu mën naa nekk. Maanaam mu am benn unité boo xam ne bi ci juróom benn région yi, benn ci juróom benn région yi la ñuy wax fa la war a nekk. Donc loolu daal moom mooy li nga xam ne vraiment mën nañ ko cee tontu par rapport ak région yi. Mais région bi moom, bu fekkee ne bokk ci yéen wax yi te amul tamit benn possibilité def benn unité ci biir région yooyu moom, wax dëgg Yàlla gisuñ ko ci texte yi loo xam ne leeral na position boobu.
Jërëjëf tonton Adama.
Ci wàllum tonto bi nga xam ne dafa laaj ba xam association mën na bokk ci projet, comme que ñu yóbbuwaat ko rek ci li nga xam ne mooy FAQ yi. Su demee ci 3.2 ci FAQ yi nga xam ne moom leen publier ci site bi, am na ku ko posé woon sax. Association mënta postuler en tant que association, mais nit ki mooy ki nga xam ne moo doon sénégalais, moo am citoyen sénégalais, moo mën a postuler pour projet.
Jërëjëf soxna Mbacke Mbène. Bu ko defee ma tànnaat yeneen ñetti question, bu ko defee après sama collègue yi tontu si.
Mariam, Mariam, bala ngay avancer, Rama Sarr aussi posé woon na question. Voilà, peut-être waroon naa ko mën a lier ak question Sëñ Bousso, parce que moom daf doon wax naan est-ce que boo amee, il faut impérativement mu am associé, est-ce que loolu daf koy bind ci projet bi, wala mën na nekk koo xam ne da koy liggéeyal, wala il faut par force mu am koo xam ne nii day bokk ci entreprise bi nekk Sénégal? Bon, moi je pense que ñaar yooyu yëpp mën naa nekk. Ce n'est pas que da ngay forcer yow sa entreprise nga am associé, ndax mën nga am tax yow sa entreprise, mën nga ni man sama entreprise entreprise individuelle la, bu boobaa yow bokkuloo ko ak kenn. Alors donc ñaari cas de figure yëpp mën na nekk, c'est-à-dire boo amee associé, mën nga ko bind ne da nga am associé, mais ce n'est pas que projet bi daf lay forcer pour nga am associé pour mu mën a nekk vraiment un projet recevable. Mën nga aussi, boo amul associé, nga ni da ngay wut ay nit ñoo xam ne ñoo lay liggéey, taxawal la foofu pour développer activité bi nga xam ne moom nga mbébét pour liggéey ko ci sa dossier. Fe naa ne loolu moom amul benn exigence bi ci projet bi di def naan la par force da ngay am associé boo am pourcentage nangam wala nangam. Mën nga am ay associé, boo ko amee xayrul, boo ko amul aussi dafay nekk ñu nga xam ne yaa leen di liggéeyloo, ñu nekk sa ay travailleurs yi nga xam ne ñoo la fay représenté, doxal liggéey bi. Rek laa ci doon tontu, Rama.
Jërëjëf ta Aïcha. Dafa mel ni ta Ami dafa am lu mu si bëgg a yokk. Bismillah.
Waaw, daanaka Aïssatou wax na kii bi. Donc man dama bëggoon préciser rek ni par rapport ak formulaire de candidature bi niñ ko ci bindee. Donc formulaire bi daf la laaj bu fekkente ne yow sa entreprise bi ngay taxawal wala sa idée bi da nga ci nar a am associé, ñu laaj la sa associé yooyu noonu ay information yi nga xam war nga ko joxe. Bu fekkee ne naroo cee am associé, ñu renvoyer la ci beneen question bi nga ne laaj la na da ngay am dipendente wala collaborateur. Donc soit bii ngay def wala nga def bee. Donc bu fekkee ne da ngay am dipendente wala collaborateur, da ngay dem directement ci question booba nga tontu foofa. Bu fekkente ne da nga nar a am associé, nga tontu ci question yi nga xamante ne moom méngoo liñ la laaj ci associé yi, comme ni ñu ko defee ci formulaire de candidature bi. Yaakaar naa ñoom foofu lañ ci yem ci formulaire ba.
Jërëjëf Taami.
Comme dafa am ñu dugg, ñu jot a dugg, ma tënkaat wax ci. Dañoo jot a def présentation bande bi, faram-fàcce lépp li nga xam ne mooy compilation forme bi, lépp li nga xam ni am na ñoo xam ne jotuñu teew si depuis le début. Lii yëpp dañ koy enregistré, après di ngeen ko di si site web bi. Dañuy jéem a jël seulement quelques questions par hasard parce que waxtu bi mayuñu ko. Lépp li nga xam ne jotuñu ko tontu, après di ngeen ko gis, nañ ko publier si site officiel bi. Et comme lu ñuy wax fafeede li bind si site officiel bi pour transparence, yooyu mooy réponse officielle yi. Léegi naa tànn yeneen ñett nit, bu ko defee après suñu sama collègue yi tontu si. Maa ngi gis Avers, boo mënee taal sa micro, jox naa la autorisation. Avers. Su ko defee ma jàll si beneen mbokk, Babacar Diouf, mun nga activer sa micro.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziare. Yéen a ngi may dégg?
Ñoo ngi doon di ziar.
Ah d'accord, ok. Man kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, wax dëgg Yàlla, di leen ziare. Xam naa ñu ngi gërëm Ami Mar bi nga xam ne ñu ne ci moom lañ jaar pour dugg ci projet bi. Alors ñaari question yi ñu amoon mooy benn bi problème âge. Alors ki nga xamante ne dafa am lu ëpp, parce que dama gis ñu tudd ci problème mu 35 ans jëm suuf. Léegi may laaj ki nga xamante ne si dafa am plus de 35 ans ba xam am na sens pour ñu jël ko wala déet. Kooku benn la. Beneen bi ci des mooy ki nga xamante ne dafa fekk nit ku am société au niveau Sénégal ca ay moyens bariwul, mu bëgg kum collaborer te liggéey ak moom, est-ce que kooku mën naa participer? Ak bu ci dee participer, nan lay def? Dafay présenter société boobu wala daal ak nu mu ko mën a présenter daal? Koo xam ne au lieu que ngay defal plan, sa plan bopp, nga fekk koo xam ne dafay liggéey liggéey ba néew doole, te fekk boobu sax avant lii mi nga la ci doon solliciter pour nga génn sa moyen bopp yow jox ko, far lu mel nii ñëw, est-ce que mën nga koo présenter ànd ceeg moom liggéey wala déet? Ñaari question rek laa doon bëgg laaj, ngeen baal.
Jërëjëf sëñ bi, question bi leer na. Xaaral ma jëlaat yeneen ñaari question balaa may jox sama mbokk collègue yi ñu tontu. Bismillah, Ibrahima Mbow, mun nga taal sa micro.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Ak soxna Mariam Sey, ñu ngi ziar bu baax.
Ñoo ngi dolli ziar.
Di ziar soxna Mbène Mbacke. Ñun dañoo yéex a dugg ndeysaan, dañoo nekkoon ca liggéey ba.
Dëgg la.
Ñu doon wàcc léegi ndeysaan, ñu ne xaaral ñu daal daw dugg. Xëy na am na lu bari lu ñu romb, waaye démb rek ndeysaan déggante nañ soxna Mbène, mu jox ñu information yi ñu yittewoo yëpp. Kon di ñaanal Yàlla, Yàlla taxawul liggéey bi rek. Waaw, moo tax ko ci barke Nabil Moussa. Ñun nag ñu ngi fii Sicilia, Palermo, ci benn dëkk bu ñu naan Caltanissetta. Fi laa nekk di liggéey ci wàllum orthopédie. Waxtaan naa ci ak soxna Mbène ci association bi pour ñu mën ko lancer au niveau du Sénégal, taxawal ko foofu noonu ci Tëngéej, Rufisque, jàppale njaboot gi, tout tànk yeeg sama rakk yi, ndax sunu waajuru góor moo laaxu fan yi ci ginnaaw, waaye daf ñoo bàyyil benn société boo xamante ni maanaam ay dàllu sur mesure lañ doon defar, ay dàllu xale, ay salon en cuir ak ay tapis yeneen ak extra extra. Kon ñun nag métier bi ñu jàng fi mooy bi nga xamante ni fi lañ nekk Italie, dañ ko faa bëgg a yaatal foofu ci réew ma Sénégal, taxawal ko ci xale yi daal, wàllum ci wàllum jàll tànku diabète ak yeneen xeetu yenn tànk yi am dañoo am ay problème daal ndeysaan. Léegi nag ñu si doon waxtaan ak soxna Mbène. Man nag am naa, maa ngi dégg góor Yàlla bi suuf sax mu doon wax naan ku am 35 ans wala ku ëpp 35 ans. Man maa ngi samay 83 la, 37 ans yi daanaka ñu ngi koy romb. Après lu ci am rek ma mën koo xam ndax année yi maanaam am na ci solo wala amu ci solo, ndax loolu daal lañ bëgg a joxe information. Li des ñu bàyyi lépp ci loxoy Yàlla. Kontaan nañ lool ndeysaan, lu bari daf maa xaw a raté ci kii bi, waaye ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar soxna Mbène bu baax, Mbacke Balla, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi koy jaale sa waajur jooju dem, di ñaan Yàlla mu xaare ko àjjana.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Pour ce qui concerne, maa ngi fàttaliku ni que webinaire bi dina am enregistrement, mais aussi maa ngi fàttaliku que suba am na beneen bi nga xam ni animateur nañ ko organiser incha Allah si même waxtu 15 heures. Lien bi incha Allah sama collègue nañ ko partager ci chat bi, wala bu fekkee mun ngeen contacter ki nga xam ne moo leen mooy seen référence, mu yónnee leen lien bi. Comme bu ko defee ku teewul tey mun nga teew suba, wala itam dinañ jël enregistrement bi def ko ci site bi. Ñu jëlaat beneen question, bu ko defee après sama mbokk yi mën a tontu. Babacar Sy, mun nga activer sa audio.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di rafetlu vraiment initiative bi. J'ai pris le train en marche nag, mais dama fi dégg jàpp ni commerce bokku ci. May laaj na xam transport bokk na ci. Beneen affaire bi mooy soo amee projet, par exemple comme ferme agricole, xam nga ferme agricole dafa englobé agriculture, aviculture ak yëpp. Est-ce que da ngay def projet pour chaque domaine wala mën nga def ferme agricole rek quoi? Donc ñaari question yi laa amoon. Maa ngi leen di remercier et di leen souhaiter une bonne continuation, di leen baalu àq tamit ci koor gi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñoo ngi lay baal, di la ñaan nga baal ñu àq. Léegi sama collègue yi, bu fekkee am na ñu si bëgg a tontu si question yi ñu jot a jot, bismillah.
Waaw, bu njëkk bi de xanaa moom mën naa ci tontu, parce que d'ailleurs maa ci doon wax muy problème mu âge bi. Dañuy wax ne que rek âge bi, effectivement, ki am plus de 35 ans mën na ci bokk. Li ñu wax mooy ki nga xam ne ki dafa lim am ci at yées na 35 at, kooku dana am benn buuñaa buñ koy jagleel, maanaam dana am ay points yoo xam ne dañ koy jox, maanaam dañ leen koy neexalee rek, waaye tëriwul ne ñi am lu ëpp 36 at ñëpp mën nañoo participer. Donc loolu mooy question bu bi waa ji laaj. Beneen question bi tamit muy renforcement benn entreprise boo xam ne bii am na ba pare. Loolu aussi, comme ni ñu waxante woon rek, bu fekkee ne par exemple entreprise bi dafa nekkoon ci beneen région, li am solo mooy na nekk unité boo xam ne bi ci juróom benn région yi nga xam ne moom la ñu waxoon ci lay nekk. Li ci des nag, traitement la loo xam ne yow ak entreprise bu njëkk bi ci yan condition yeeg, parce que définir nañ bu baax nag subvention bi ni ñu koy diviser. Maintenant yéenay seet subvention bi ci yan côté ngeen koy gën a soxlaa, parce que dañ ne 60 % la yi ci wàllu investissement la, 20 % yi production solidaire la, yeneen 20 % yi premio la. Parce que loolu yaakaar naa sax jotuma ci woon a àgg, muy premio bi mooy ñoom buñ la accompagner ci sa financement, bàyyi la nga dawal tuuti, buñ gisee ne vraiment sa entreprise bi ni nga koy doxalee jaar na yoon, résultat kii bi, liggéey bi baax na, bu boobaa yeneen 20 % yi lañ la koy jox nag pour ndàmpaayee la ko. Waaye ki nga xam ne kii nag xëy na góorgóorlu ci ba affaire am fayit, 20 % yooyu du ko mën a jot.
Jërëjëf tonton Adama. Bu fekkee yeneen question am na, sama yeneen collègue si bëgg a tontu, bismillah.
Ok Mariam, donc ma ñëw matali Adama peut-être li mu wax ci présentation formulaire bi. Am na partie bi nga xamante ne boo xoolee question 54, laaj nañ fa: est-ce que sa idée bi dafa nar a dugg si biir benn entreprise? Donc foofu wax nañ am nga possibilité dugal sa idée ci benn entreprise bu exister. Ñu ne la soo nee waaw, da nga war a wax entreprise bi, question 55, fan la entreprise bi nekk ak si ban secteur lay yëngu. Donc foofu noonu yaakaar naa question bi tontu nañ ko. Donc idée bi mën na dugg ci entreprise bu exister, mais bu boobaa da nga dee wax ci biir formulaire bi fan la entreprise bi nekk ak si ban secteur lay yëngu. Donc ci beneen question Adama, kii bi en fait, monsieur Sy, sa question bi par rapport ak naka la tuddati bi, transport bi. Donc nee nañ commerce rek moo bokkul si secteur yi nga xamante ne moom la ñu financé. Donc yeneen secteurs yi yëpp bokk nañ ci, agriculture, prestation de service, yëpp mu ngi ci biir. Donc beneen question bi par rapport ak naka la tuddati bi sax, boo amee plusieurs activités yi nga xamante ne comme li nga wax ferme agricole, donc jox nañ la au niveau de la question ci formulaire bi, question demande 46. Donc ci laaj 46 bi nee nañ la si ban wala yan secteur la sa, en fait non bi xam-xam bi la si la sa entreprise bi di yëngu. Donc foofu war nga fa mën a tànn secteur bi nga xamante ne sa entreprise bi fa sa activité bi fa lay yëngu. Donc nga baal ma parce que dama juum dem ci secteur bi nga xamante ne fa la sa xam-xam màcc, foofu laa jëlee réponse bi.
Baadu koor gi da laa commencé jàpp taa.
Waa, gis nga, dama sonn, Mariam.
Loolu la question yi daa am yu ñu tontoogul parce que
Léegi par contre ma del si, par exemple ki nga xam ne kii moom moo nekk Tëngéej di wax ci wàllu par exemple entreprise boo xam ne day defari dàll. Effectivement boobu aussi ñaari conditions yi remplir na ko, mi ngi ci région boo xam ne bi bokk na ci région yi ñu tànn.
Waaye activité bi aussi luñ mën a def la, luñ mën a présenter projet la. Kooku aussi yaakaar naa c'est très intéressant. Par kii Babacar Sy, effectivement transport bokk na ci. Moom bu ñu waxee ne commerce moo ci bokkul rek, yaakaar naa ne yëf yi ferankalaayu na. Ferme agricole, loolu aussi yaakaar naa ne ci wàllu entrepreneuriat lu bees la, loo xam ne dafa xew léegi, maanaam nga boole élevage ak agriculture, parce que da ngay jël ci wàllu agriculture, bu fekkee ne ngooñ laag wala yu mel noonu, nga jox ko, nga def ko ci élevage bi, waaye tamit jël fumier élevage bi aussi def ko ci agriculture. Donc forme exploitation bu bees la et à mon avis lu xew la aussi, loo xam ne c'est très intéressant pour lu mën a dugg aussi ci biir projet bi.
Jërëjëf tonton Adama. Daa am ku si bëgg a yokk leen si animateurs yi wala? Ok, jërëjëf. Comme nag 10 waxtu moo si des, dañuy jël les dernières trois questions parce que temps bi moo ñu ko permettre, dañu am yeneen programme. Bu ko defee après ñu nuyoo lépp li nga xam ne comme am na ñu jot a dugg, vidéo bi dañ koy enregistré bi ngeen ko mën a gis après si site web bi. Suba itam am na beneen rencontre boo xam ne sama collègue yi animateurs yi ñoo ko nar a teewal et même truc, même présentation pour permettre ñi nga xam ne jotuñu doog dugg tey mën a dugg suba incha Allah. Bu ko defee ma jël trois dernières personnes, après ñu tëj. Maa ngi gis sëñ Alioune Fall, maa ngi activer sa micro, bu fekkee mën nga taal sa micro, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di ziar ñëpp ñu nekk si ligne bi, di ziar soxna Mariam. Xanaa koor gi moo la jàpp, 10 waxtu nga wax de, 10 minute. Waaw, man
Koor gi jàpp bari nañ de.
Question bi ma amoon mooy dama doon laaj pour ñu gën a leeralal, maanaam ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg a def inscription ci biir plateforme bi, maanaam bu dee mën nañu def comme niñ wa defoon sànq, wan ñu page bi ñu gis ko direct nii, ñu mën a xam fan la ñuy dem ba def inscription bi. Waaw, parce que man bu ma duggee ci biir site bi, file PDF yi rek laay mën a télécharger. Bu ko defee buñ ma mënee woon ban fan laay mën a jaar bu mën a def inscription yi, bu ko defee dana gën a yombal liggéey bi ak ñeneen daal.
Incha Allah.
Jaajëfal ñëpp, di rafetlu entreprise, di fa rafetlu projet yi, rafetlu idées yi fi jóg yëpp, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Xam naa damay jël yeneen ñaari question, bu ko defee après mbenn nga guidé ma, ma dem ma wan ko page bi. Maa ngi gis beneen sëñ Modou Matar Dieng, maa ngi activé sa micro, bu fekkee mën nga taal sa micro, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam sëñ bi.
Ñu ngi leen di siyaare bu wér te rafetlu jotaay bi lool. Bëggoon a am ay laaj yu ma laaj ci seen projet yooyu, ndax seen formulaire bi ngeen dugal pour remplir bi, pour est-ce que boo ko remplir te mënoo mën am mënu mu tax rek bu jógee daal di dugg rek remplir te dem def dem ci ko xam ni ñu remplir projet yi yëpp mu defal ko ko, est-ce que booba du doon maanaam après yéen dangeen ko accepté yooyu? Maa ngi ne dana jar, dana aaja, yaakaar naa nga dem ci koo xam ne dana ko xam daal, mu remplir la ko, yaakaar naa daal ba lépp nekk normal nga door ko envoyé, ndax boo ko remplir nii rek dugg ci biir formulaire remplir rek, foog naa bari na ci problème yoo xam ne mooy tax ca bu àggee ci cappaandaw ja daanaka du mujj fenn. Te it ma doon laaj itam ci affaire agriculture bi ngeen di wax ak élevage bi, financement yi, dama waxtaan na maa xaw a raw nag pour ñaata ngeen di ñaar ban taux ngeen di financé yooyu, bëggoon naa koo xam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ bi. Donc ñu jël dernière question wu tey, bu ko defee après ma bàyyi sama collègue ñu tontu. Maa ngi gis Chérif Ndiaye, maa ngi activer ce micro, bu fekkee mën nga ko taal. Bismillah.
Salaamaaleykum ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg sëñ bi, bismillah.
Waaw, ñu ngi ziar quoi. Alors seen affaire bi moom tubaab fakkalu quoi, mais dama moon ñaari demande rek quoi. Premier bi mooy 35 ans yi nii, ku am 35 ans mu ngi si bonus bi, wala ku am 34 ans la yam, wala 35 ans la yam quoi si bonus bi? Deuxième question bi mooy, par exemple quoi, man moom benn idée de projet boo xam ne ni business de plan bi dépassé na chiffre bi, mais man je suis disposé anche pagare lu su supérieur bi. Est-ce que loolu tam c'est bokk na si affaire bi quoi?
Jërëjëf sëñ bi. Bu ko defee ma bàyyi sama collègue yi, incha Allah, ñu joxe tontu yi balaa laata ñuy conclure réunion bi. Bismillah.
Demal Adama, c'est bon.
Waaw, donc waaw, ci Modou Makhtar Dieng, donc muy laajte ba xam ndax nit jàppale la pour nga remplir ko. Man je crois que bon, nit nekk sa wet di la ko tekkil, di la ko traduire, nga répondre ko, xëy na loolu ayul. Waaye yow mi nga xam ne yow demandé moom, fexeel ba def ko ci sa mail, et cetera, et cetera. Donc foofu li ñu fay wax tamit mooy li ñuy wax rek, loo xam ne li formulaire bi moom ñoom ñëpp yéen a ko yemalee. Loolu yaakaar naa soxna Ami Mar wax na ko. Kon lii différence bi rek moom mooy tontu yi ngay tontu ak information yi ngay joxe ci biir. Donc loolu moom moo jar a bàyyi xel. Maintenant nag, kan moo la koy remplir rek, loolu yaakaar naa ne ko nekk yow yaa koy jël sa mën a defal sa bopp. Par contre Chérif, 35 ans, bon, li ñu wax daal mooy kuy koo xam ne ki li nga am ci ay at yées na 35 ans. Voilà, loolu la ci wax. Maintenant ba xam ndax yow instant bi ngay envoyé information bi fekk na boobu sa 35 matagul, ndax loolu dinañ ko jël en considération. Xam naa yow moom da ngaa toll ci situation boo xam ne sa anniversaire 35 ans mi ngi ci temps boobu. Donc loolu vraiment, bon, ci yan condition la ñuy valutare ba xam ndax yow bi ngay dem ba fekk na nga loolu moom, wax dëgg Yàlla, commission bi ñoom ñoo ko mën a décider, ñu loolu mënuñ ci sori. Voilà ci li ma bon. Par contre ki doon wax naan maanaam moom nee na maanaam projet am li mu laaj ci xaalis ëpp na loolu. Mais bon, mën nga ko demander, parce que tamit li ñuy wax, booy def, booy bind formulaire bi, amul fun fenn fan lay laaj ne la projet bi war nga faa def ne nii la coût bi nangam la ak nangam la ak nangam la. Yow da ngay présenter projet bi. Maintenant ci la ca topp ci sélection ba, ci la ngeen di waxtaan pour xam, parce que comme niñ ko waxee, subvention bi sax dañ ko ay pàcc pàcc lañ ko def. Moo tax ñu tuddee ko subvention. Ça veut dire que mën naa bañ a couvrir lii seen soxla. Par exemple tey bu fekkee ne dañoo jël ci wàllu, je sais pas quoi, jënd matériel, ñu ne la loolu tant pour cent lañ ko consacré. Yow su fekkee ne la nga soxla kii, ñoom li ñu am rek lañ lay jox. Li ñuy wax naan ni ku nekk li mu am la lay joxee looy demee ci marché ba. Donc loolu quoi. Donc li koy leeral daal mooy subvention. Subvention day wane ne munu xëy na mën naa am duñu mën a couvrir à 100% say besoins, mais ñoom bu boobaa dañ koy yem rek fii ci xam ne fii ci la war a yem. La ci des yow yaa koy complété évidemment. Waaw, yaakaar naa man côté yooyu loolu laa ci noté woon. Xaw ma na bu fekkee ne am na keneen ku ci dolli.
Dafa am ci bëgg a yokk wala question.
Waaw Mariam, rapidement rek ma wax affaire 35 ans yi. Ñun ñëpp ñoo xamandoo ni du caagee ni da boo amee 35 ans sa projet dañ koy choisir wala pas, wala amoo 35 ans du ñu choisir sa projet. C'est juste que atout la rek. Dañu ni mën na yokk ci sa profil bu fekkee jigéen nga wala nga nekk am formation universitaire wala nga am moins de 35 ans. Nekk na critère bi nga xam ne de bu ñu sañoon de ñi ko am ñoom daañu bàyyi xel ci seen dossier. Waaye nag ça veut pas dire que boo amee 35 ans nga am, mais sa dossier projet baaxul, dañ koy jël parce que am nga 35 ans. Kon ñu leerale ko noonu rek ni dañu ne atout la rek, c'est un atout, mooy loo xam ne mën na la dooleel pour sa projet, ñu bàyyi ci xel. Li ci des nag, affaire financement bi, comme du sax financement, subvention la. Ku am projet bu am 100 000 boo xam ne nii da nga ci war a def 100 000 euros wala 50 000 euros aussi, loolu beneen affaire, benn amul benn problème. Léegi da ngay xam rek ni fii moom 30 000 euros la mën a yem, loolu rek la. Mais defe naan daal question yi plus ou moins yiñ ci waroon a mën a leeral wax na. Xanaa li ci des xaj na daañu ko def ci question écrite yeeg yooyu.
Jërëjëf ta Aïcha. Comme dafa amoon suñu benn mbokk bu ñu waxoon benn jàppale ñu won ko site bi nu mu fay duggee.
Voilà.
Yónnee candidat ñu def loolu, bu ko defee après ñu conclure. Bismillah Mbène, nga wax ma, bu ko defee ma partager écran bi. Ah, devo fare, ok, attiva tuo audio. Ok.
Ok.
Léegi yaa ngi gis sama page bi.
Waaw, léegi da ngay comme lien bi ñu bind foofu, www.investoinsenegal.org, moom ngay foofu ngay dugg.
Waaw.
Léegi soo fa duggee, soo demee si suuf dina la wax accedi al bando. Man nga di leen wax tamit man ngeen mën naa choisir au mu français wala italien, ça dépend ci langue bi ko gën a intéressé. Fii ñu def accedi al bando, foofu ngeen di bës. Soo leen demee ci suuf da leen di expliquer bando bi ak critères yooyu yëpp yi nga xam ne moom lañ fi jot a wax, di ngeen ko trouver fii. Soo leen demee ci suuf encore, di ngeen àgg foo xam ne daf leen di wax procedi alla candidatura.
Ma ci kaw la Mariam, waaw.
Fii nii la mooy.
Waaw.
Clicca qui per compilare.
Nga bës fii. Su ko defee, soo bësee fii, man nga commencé nga remplir. Waaw, di leen fàttali encore ngeen teewlu bu baax kii bi. Waaw, dugal information yi yiñ leen di laaj lépp. Jaax na ma waxaat ko, ngeen télécharger PDF bi pour gën a teewlu question yi nga xam ne moom lañ leen di poser après, parce que yenn demande yu incomplète yeeg yooyu mën na leen a gàllankoor daal su fekkee après suñuy tànn, suñuy sélectionner projet yi. Di leen wax encore ngeen gën koo teewlu.
Bu fekkee mën nga ñu fàttaliku fan lañ mën a gisee question yi ñu posé.
Question yi ñu posé tamit, yéen a ngi koy trouver comme niñ ko waxee woon sànq si côté FAQ bi. Waaw, même fii nii tamit ñi ngi leen di fàttali ne man ngeen a posé seeni question si adresse email bi nga xam ne mooy selectionepastef@gmail.com. Fii tamit man ngeen a télécharger version PDF bi nga xam ne mooy question yi nga xam ne jot nañ koo dugal. Di leen fàtte ne chaque alxames la ñuy dugal question yi nga xam ne moo fi jot accès si adresse email bi. Waaw, soo defee tamit, soo leen am ay question ak xam soxna Marème dina ko wane, dina leen wane contact yi nga xam ne animateurs yi nekk si différentes zones yi, man ngeen leen contacter directement pour poser leen seeni question. Waaw, incha Allah.
Jërëjëf soxna May. Bu ko defee ma partager contact yi.
Waaw.
Alors ñoo ngi leen di jaajëfal si participation bi yéen ñëpp. Jéem nañ lu ñu sabablu woon mooy jéem a tënk li nga xam ni mooy bande bi, jéem gën ko faram-fàcce pour ngeen si mën a ngeen mën ko comprendre. Et yaakaar ñoo ngi yaakaar ni que jot nañ matal lu ñu taxoon ñu def réunion bi. Comme lu ñu leen di wax, am na mënuñu woon jël question yëpp parce que waxtu bi dafa jeex. Donc sama collègue yi jot nañ jël question yëpp, te question yëpp incha Allah dinañ ko jox experts yi. Donc jeudi prochain dañ publier réponse officielle yi. Comme ni sama collègue bi waxee aussi, ku si am yeneen question si diggante bi, mën nga bind selezione.paspet@gmail.com. Ñoom incha Allah dinañ tontu, te dinañ tontu question yëpp, dañ koy publier si page bi. Léegi képp koo xam ne bëgg nga am yeneen leeral yi mooy contact animateur yi. Donc am nañ représentant si dëkk yi nii, tur yeex numéro yaa ngi nii. Boo leen bëgg mën ngeen def photo. Bu ko defee ku nekk rek zone bi nga dëkk nga contacter nit ki pour mën a am lu gën a leer. Ñoo leen di jaajëfal si seen teewaay si réunion bi tey di leen souhaiter bon ndogu. Donc dinaa bàyyi contact bi, bu ko defee ku war a ngeen mën a def photo bi. Et waxtu bi jeex na, donc ñoo leen di remercier, di leen souhaiter aussi bonne chance. Bu fekkee sama collègue yi bëgg nañ conclure aussi.
Waaw, so Marème, ñaari kii rek laa ci bëggoon a joxe. Benn bi mooy, xam nga daje yu mel nii léeg-léeg day tax nit ki gën a comprendre formulaire bi. Ñu wax leen rek ne képp koo xam ne kii defoon nga, remplir nga formulaire bi, tey nga gis ne ci ni nga ko remplir woon xëy na mën nga koo gën a améliorer, am nga possibilité defaat ko. Te boo ko defaatee, ñoom bi nga xam ne bi moom nga mujj def la ñuy jël considération, moom la ñuy considérer. Kon loolu yaakaar naa lu am solo la. Beneen bi tamit mi ngi nekkoon ci nit ki mën naa présenter ay demande yu bëri, mën naa présenter ñaar wala ñetti demande, waaye na jàpp ne benn rek lañ ci mën a financer, lañ ci mën a subventionner. Donc loolu ñaari kii yooyu daal laa ci bëggoon a dolli. Jërë ngeen jëf.
Voilà, jërëjëf. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax aussi, di leen souhaiter bonne chance si invio candidature bi. Di leen fàttali ni que suba suñu mbokk animateurs yi incha Allah dinañ teewal beneen rencontre, même heure, 15 heures. Donc lien bi di ngeen ko mun ngeen bind modet@outlook.it, wala tamit bu fekkee am ngeen fi benn animateur boo leen xam, mun nañ leen yónnee lien bi. Donc ku teewul tey mun nga teew suba, te bii tamit dañ ko enregistré. Ku mënul teew suba aussi wala ku jotul teew tey tamit, bu demee si site officiel bi www.investinsénégal.org, di nga fa gis registration. Di leen souhaiter bonne chance et bon ndogu. Jërëjëf si teewaay bi.
Jërëjëf.